Ñu jaajëfal leen bu baax a baax rek, di leen wax ne rek seen programme hashtag Our Citizens Our Views Matters commencé na. Ci kanam tuuti dinañ dalal ki nga xam ne mooy Pa Ousmane Cham. Su ko defee moom tamit ñu war a mën a indi lépp loo xam ne leeral la muy doon ci COVID-19. Waaye laata loolu rek dañuy daw dem seeti ki nga xamante ne maanaam mooy Njok Malick Jeng moom itamit. Waaye laata ñuy dugal Njok Malick rek, dinañ leen wax like, dinañ joxe like update. Update si lu muy doon mooy Adama Barrow speech am bi dinañ ko analyse, then dinañ joxe update on COVID-19, jamono ji fan lañ toll ci Angleterre ak Gambia foofu ak yeneen xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo wër COVID-19. Bu loolu wéyee tamit dinañ indi càmbar président Adama Barrow, lépp loo xam ne indi na ko ci speech am bi, ñu play ko, analyse ko. Su ko defee rek advice tab Gambian si ñu mun a toog ci jamono buñ toll nii. Bu loolu wéyee tamit dinañ ko ndar keppee li nga xamante ne maanaam mooy Gift Aid yi nga xam ne tey dugal na biir Gambia. Ñu ne doomi Chinese, billionaire Chinese moo ko dugal ci réew mi. Yëpp dinañ ko waxtaanee. Ngeen jàppale ma tuuti rek, wax bi dina xala doy waar. Dama masku tey def nag yëfi COVID-19 rek laa def, prépare suma boppa bu baax. Waaye nag laata loolu, caama foo muntu nekk rek maa ngi laa xaarante ku dinañ dem seeti an organisation boo xamante ne wax dëgg ne Yàlla bu ñu xewlee dañuy xewle, muy waa Yaram Arts. Ñoom itamit dinañ dem seeti gaay. Su ko defee ñoom itamit rek government oote na, ndax ñoom pare nañ ko uyu government ci li nga xam ne government oo na leen ko. Kon ngeen may ma tuuti rek ma seet ndax dinaa ko am moom Malick. Ku ci nekk fi nga bokk foofu ngay sañ a oote. Ba tax na wax dëgg neex Yàlla tey su ma doonee li ma doon, ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax, waa groupe Yaram Arts. Kon ñu seet ndax dinañ am seen njiit. Su ko defee rek ñoom itamit dégguñu leen boobu ba tey ci mbiri COVID-19 bi ñu war cee mën a waxtaanee.
Yeah, hello.
Njok.
Hello, Iva.
Yaa ngi live on air. Ñu ngi nii di wax hashtag Our Citizens Our Views Matters. Nga nekk koo xam ne citizen nga, yow itamit sa views si mata nañ. Kon nag moo tax ñu call la bugg a waxtaanee ci li nga xam ne mooy COVID-19 bi. Nuyu nañ la ma.
Maa leen di fay, but Eva, do you mind? I mean, obviously you can pose the questions in Wolof, I respond in English. Is that any good so that it can have sort of a bigger catchment, or is this just a Wolof program?
Unfortunately, Njok, we cannot agree on that note because it's a Wolof show, and then our vast concentration is in the Gambia at this minute. It's not in the UK because UK ñoom wax dëgg neex Yàlla matuwaay yi nga xam ne seen nguur bi jël na ko. At this minute, we just want to transfer the message back home for them to have a good understanding on COVID-19.
Okay, well then see, in that case, amul problème, then dinaa la tontu si kàllaama Wolof.
Waaw, su fekkee yéen soo leen paree, waa Yaram Arts mu ngeen a def loo xam ne it's just gonna be based on English, then it can help your people down here in the UK as well.
All right, no problem. Jërëjëf.
Thank you, thank you for your understanding as well.
Jërëjëf.
But still, mun nga, you know, mun nga, comme ni ko gars yi di waxee, mun ngaa dugg ci anglais bi, dugg ci olof bi, si soose bi, joolaa bi, we don't mind, we don't mind. What important here or what matters?
It's fine. It's okay. We can conduct it in Wolof.
Okay. What we just want the message to be out there. That's all what we are. That's what concerns us here.
Okay, no problem. Jërë ngeen jëf.
Waaw. Waaw, nuyu nañ la, Malick.
Waaw, maa ngi leen di fay ak ñi la déglu yëpp.
Waaw.
Jërë ngeen jëf, waaw.
Xam naa ne nag Malick duñ ko introduce, xam ngeen ko, moo nekk ci boppal Yaram Arts bi. Buñ ne Yaram Arts and Organisation la bi nga xam ne ñu London, lépp loo xam ne culture la, maanaam event organizing rek ñoo ci jiite te sut nañu ci bu baax a baax. Ñu doon celebrate 10 years last year, askan bi di leen di uyu ci fu nekk. Kon jaadu na ñoom itamit su président bi oote ñu dégg ci ñoom. Jamono ji ñi ñoo post question si suuf di ñu laaj ndax cultural week si dina am ndax du am. Malick mu ngi nii amee opportunity bi pour laaj ko. Du yàgg nag, 5 minutes lañ am ak moom, then dina ne mes ne menteng ñu indiwaat keneen gannaaw amuñ waxtu. Malick, lan nga jot a jàngat ci li nga xam ne président yi Adama Barrow def na ko, ñu nekk ay Gambien, ci oote bi nga xam ne oo na leen ko yéen ñëpp pour ngeen ñëw dimbale ko ci ñi xeex jàngoro bi nii muy COVID-19 bi?
Waaw, naka Iva ak ñi laa déglu yëpp, jàngoro bi dal si àddina ni si ñun ñëpp suñu kaw lu ees la loo xam ne musuta am. Mënuma foog ne mënuma fàttaliku fenn fu ko xanaa, anyway, for the past 50 years or so, xanaa ñi dunda tombé maybe Second World War, xëy na ñu dunda lu demee nii tuuti, waaye kenn musuta gis lu demee nii daal ñun si jamono bu lu weesu 50 years dem ko mas at least, you know. So comme lii lu xam ne la am, is unprecedented. Lu nga xam ne mooy mbootaay bi saytu mbirum health àddina si yëpp muy WHO.
Nga xam ne si loolu, si baati ñooñu la ñoom gouvernement yëpp, comme Gambia bi nga tudda noonu, ak ñun ñi fiñ dëkk Angleterre ak keneen fu mu dëkka, ñëpp sukkandekoo pour wax nit ñi ñu fagarndeku, ñu bàyyi suñ xel comme lii amaguñ garab bi, ñun ñëpp ñu dañ ko ooyee self isolate, ñëpp toog seen kër yi, di jël si nga xam ne juntu yi ñu wax ne na ko ñëpp di def chaque jour, maanaam di raxas suñu loxo waxtu buñ ko munee, buñ contactante daal nañu ba Yàlla dimbale ñu ba ñi nga xam ne ñu ngi gëstu jàngoro bi am ci tuuti buntu ndax mu wàññi feebar bi, wàllante bi. Noonu nag, comme ni ko président yi, comme ni nga ko waxee Adama Barrow, ma waxaale tamit comme ñu ne suñu prime ministre bi fii UK ak keneen ni fu mu dëkka waxee rek, wax ji yëpp benn la. Ñun ñëpp nañ déglu autorité si lañ wax, ñun ñëpp ñu bootu seen gannaaw pour bu jàngoro bi law, Yàlla dimbale ñu dañu am buntu faj ko daal. So basically mooy li ma si mun a wax. Xaw ma nag ci mbiri wax nga fi cultural bi, comme ne Yàlla def nañu ci loolu la ñuy yëngu.
Waaw, foofu laa bëggoon a dugga si ak yow, ndax at bi mun nañoo jàppandal ne war nañoo mun a xaarandeku bépp xew-xew boo xam ne dina jógee ko ci District Gambian Cultural Event bi nga bokk ci ñi ko jiite, ndax ñu ngi expect any xew-xew jamono ji in August or not, Malick?
Waaw, fi ñu toll nii mënuñu wax naam wala déet, parce que dëkk bi, comme ñun fi ñu dëkk nii nga xam ne fi la ñu defee cultural week bi muy Angleterre, ñu ngi lockdown. So comme li ma wax rek, comme ñun ñëpp dañuy bootu ci lu gouvernement bi wax, ñun ñëpp ñu follow li nga xam ne moom lañ sarta yiñ teg. Te comme nekk gouvernement bi fii dafa wax ne in 3 weeks dinañ ñëwaataat pour reassess situation bi, pour waxaat. Te du ko defee ñun ñëpp ñu ngi bàyyi xel lan la nga wax. Si loolu lañu mun di sukkandekoo ba mun naa xam ndax dara mun naa am wala dara du war a mun a am. Dëgg la nag, nu moo xeeñ neexut pour wax dëgg, parce que festival yu bari yi nga xam ne ñu ngi am si waxtu yooyu, gis naa ñu ngi commencé di cancel. Waaye nag loolu wanewul ne ñun suñu bos dafa cancel, parce que ñun ak Union la Guild yëpp ñoo nekk même jour, même date, benn date, waaye kenn waxagul dara. So li ñu mun a wax rek mooy 21 days, du fekkee government yi Angleterre ñëwaat nañ reassess ba pare waxaataat, dem nañ dégluwaat li council yi di wax. Den du ko defee information bu ñu am rek nañ ko jox sa maas bi ak ñeneen ñiy tasaare xibaar si community bi pour ñu yëgloo ko suñu nit ñi.
Baax na. Kon daal luñ mën a jàppandal, yéen ñi nga xam ne yéen ay waaj pour mun a def li nga xam ne xëy na August bi da ngeen ci dee bugg a gis seen boppa, maanaam ci luñ mën a jàppandeku rek mooy ngeen xaarandeku rek dégg assessment bi jógee ko ci nguur bi nga xam ne ñoom ñoo féetoo wàllu Angleterre, seen government bi, lu li Njook wax. Moving on, Malick, comme li ñu wax la rek, Adama Barrow oote na yu soxla na ndimbal ñi ci mel ni ki yéen ñi nga xam ne wax dëgg ne Yàlla fu nekk la Gambien si di gina dinañ uyu si. Ndax Yaram Arts am na lu ñoo sent si ñoom? Gambia announce nañ lockdown. Ndax Yaram Arts pare nañ pour dimbale président bi? Maanaam sax suñ dimbalewul président bi, waaye dimbale seen doomi réew ci askan bi lañ leen dee uyu ci, Malick. Ndax pare ngeen pour génnee li nga xam ne mooy charities, maanaam jënd ay saaku mala wala jënd ay equipment bu fekkee mun ngeen ko, maanaam xeeti ndimbal daal, aid in general, maanaam ma use term boobu noonu, ndax pare ngeen pour dimbale Gambien si in terms of aid or in terms of food, whatever loo xam ne yéen as a group discuss ngeen ko ne lii lañ bëgg a génne, ndax mun nañ see séntu Yaram Art ci ndimbal boobu?
Waaw, du soobee Yàlla, ñun tamit dinañ taxaw, ñu ni def suñu comme si kuréel Yaram Arts, dinañ taxaw ak ñi nga xam ne ñoom lañ dee liggéeyal si lii yëpp, ñu jokkoolante, ñu seet ni nga xam ne noonu lañ mun a defee suñ contribution ci yëf yi. Dëgg la naam, pour instant yii nii ñu bari ñu ngi jóg di jàppale, which is ñu rafetlu ko bu baax. So man mii wax ak yow nii, si suma personal capacity, not si organisation, man it maa ngi contribute ci yooyu noonu, comme ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi taxaw di oote ndimbal, ñu see joxe. Comme bu dul dara sax, ñun loolu lañ gëm daal ne àddina dañu war a dimbalante, you know, muy egga ci mbir yi yoo xam ne jàppalante la daal pour jàppale askan bi. Rawatina nag lii comme instant yi ñu ngi see def si personal capacity, but as an organisation ñu ngi xool bu baax, comme mooy li ma wax yëpp, mënuñu jug rek léegi straight wax te xamaguñ bu baax. Dañ bugg a xaarandeku wàlle te xam Naka la lii yëpp di dem fi nekk in 3 weeks time, mun a gën a am a more informed, you know, kind of idea nga xam ne dinañ make a decision based on liñ gën a xam ne ok, léegi fu mu nekk daal lii lii la nuru, duñ gën a see mun nañu wax lii ak laa. Den tamit as an organisation ñu xool comme ñun si mbiri aar bi la ñuy yëngu ci côté boobu noonu, seet lan lañ mun a defal community bi boo fii, même du fekkee waxuma ne dafa am ak ñàkk am, même laa wax, du fekkee ne mbas bi dafa dem ba nga xam ne festival mënut a am, lan la nga def ak lan lañ war a mun a def. Loolu yëpp dañ ko war a saytu ba pare mun koo teg. Après tam ñu xool suñu contribution si as ñi yëngatu si fi aar ak ñi ci dee liggéeyal, lan lañ mun a def pour contribute to our community, both again back home ak here, but more so back home in the Gambia, definitely. Waaye comme like I say, fu mu nekk right now, personal capacity ñu ngi contribute, muy man ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci bokk, i ñoom Aji Ñas am soo i ñoom waa Kaje ñu ngi Banjul, ñu ngi def seen contribution. Babou Ndiaye Sala, yéen a ko gis mu ngi def all. These are all personal private capacities. Ku nekk yaa ngi def, xëy na dëgg la sax am na yenn idée more than personal private, but like I say, comme si turu Yaram Art ak ñi mu liggéeyal si mbiri festival, ñu ngi koo xool, dan duñ paree dinañ ñëw ak dara bu soobee Yàlla.
Incha Allahu rabbi. Waaw, Malick, slogan bi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci ki ñi saytu wér gu yaram ci aduna si yëpp, ñu ne "Stay safe, stay home, save lives." Ñu gis ne Adama Barrow génn wax, nga nekk koo xam ne nag wax naa ko sa wax bariwul, buñu amoon ñette yu mel ni yow rek, wax dëgg neex Yàlla, du ñu jooyate lu bari, maanaam suñu naxar dina deñ ba wàññeeku. Lan nga am pour assure Gambians yi nga xamante ne ñu ngi jaayante dëgër boppa? Du Gambie rek, Sénégambia si nga bokka, doomi Sénégambia nga, nga represent Sénégambia. Ñu gis ne ekkati nañ ay yar di ko dóor suñ nit ñi, waaye ñu bëgg rek nga waxaat ñi nga xam ne ñooy suñ doomi réew, ñooy sa doomi réew, ban message nga am pour send leen ci stay home bi, maanaam toogal sa kër, ban message nga am pour wax leen?
Stay home, parce que nit sa bopp nga war a njëkk a respect, parce que lii dañ laa aar pour sa bopp, dañ laa aar against yourself, te yow sa bopp lañ daa protect against, pour bul lor sa bopp ak pour lor ñi la gën a, ki nga gën a jege ak ñi nga gën a jege. Loolu kay ku la cee dimbali, léegi sa nguur jiite ko, mu wax la ko, loolu warut a am dëgër bopp. Waaye comme àddina dafa tërët te nit dafa bari si ñoo xam ne duñ dégg mukk. Léegi gouvernement, man du ma si man li ma ci mën a gëm mooy ne dañoo continuer di def li ñoo def, di continuer awareness bi, di gën a wax, di gën a éduquer nit ñi pour lu tax ñu war a def loolu. Amul tay, dañ war a continuer def loolu, teg ci di monitor ne ndax nit ñi ñu ngi koo def, boole ci nag di ko enforce, parce que tamit am na ci foo xam ne puusante si maraj la si su fekkee dañ la tere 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 mu nag léegi kay, téye et léegi-léegi mu am yoon.
Ah, Njoog, yaay dikke, yaay Njoog, yaay dikka téye et.
Waaw, am na foo xam ne dafa dee am yoon.
Njoog, waaye bitim réew, Njoog, bitim réew bi nga nekk téye wuñ et jëmale ko sa kaw.
Waaw, waaye déglu, waaye loolu yëpp am na. Waaye déglu ma ne la, bitim réew bi nga nekk tamit dafa des si yan dëkk la ak ban dëkk la de, am na loo xam ne doo ko defee, ñu baan, parce que tey jii nii am na bi ñu waxee fii nii ne bu kenn génn, comme Angleterre par exemple, ñi ngi génnoon si paak yi, dañ tëj paak yi. Am na lu nekk ni nga enforcé. Am na nag ñun nag si ñoo xam ne, waxuma ne ñun noonu lañ mel te noonu lañ gisaa, war nag su ko tee rek utee. Am na ñoo xam ne doo leen nekk tey jii nii, da leen a ayee seen freedom, waa da leen tëj paak yi, ñu mel na ni reyal nga leen du nekk, loolu punishment bu mag la. Waaye am na ñoo xam ne loolu dafa si ñoom, ay loolu rek nga leen def, ñoo xam ne nag koo xam ne kooku et boobu noonu moo tolloog loolu ci moom. So ku nekk ak fi nga defee, waxuma la nag nga dem dóor nit après gaañ ko de, waxuma la loolu, waaye dama ne la enforcement, reasonable force, am na foo xam ne dañ ko fa justify, foofu laay waxee.
Leer na. Ñu doon laajte Njoog Malick Jeng, borom Yaram Arts, moom lañ am tey, doon waxtaanee cultural events rek. Laaj bu bari ñëwoon na, nit ñi diñu ko laaj, bu ñu fàtte ne jigéen ñun suñu yëpp préparé, ñun dañ dee prepare ahead of time. Sama classe bi jënd naa sama dress bu yàgg, xaw ma ndax Njoog dina ma refund, ndax du may refund, su may daal la pare na, man suma hotel yëpp a pare woon, waaye nag it's so unfortunate the situation bi nii la laane. Ñu ne dinañ génn si nag invite ko, maa leen ko digoon, ma ne benn benn dina leen indi, ñi amee wàllu yónnee xaalis bi tamit dinañ leen kii, ñoom itamit indi leen ñu waxtaan ak askan bi. Saay bu ñu otee askan bi génn, ñoom itamit su askan bi jaaxle rek war nañoo génn gina di askan bi, moo tax ñu indi Yaram Arts tey, Njoog Malick, Su ko defee mu wax si turu Yaram Arts. Su ko defee lépp loo xam ne information buy génn rek dafa nekk lu set, mu nekk information bu dégg, mu nekk loo xam ne tamit dañ ko ànd ak ci li nga xam ne mooy di ethics bi nga xam ne moom la suñu liggéey laaj. Malick, ñu ngi laa jaajëfal, waaye nag bugga rek nga yokk ci leneen yoo xam ne xëy na bu ñu la ko fàttee laaj rek, nga gindi nit ñi, rawatina ñi nga xam ne jamono ji event bi, suma classe bi pare nañ bu yàgg, ñu waroon a jógee Amérique, ñu waroon a jógee Sweden, ñu waroon maasi Fatoumatta Koka yi moom pare woon na bu yàgg. Xam nga ñun moom, comme li ma wax la rek, Yaram Arts suñu Yaram Arts la, pare woon nañ dress competition bi between man, Fatoumatta Koka and Mañiña Dambel. So ñoo man moom dama am headache, man moom boobu moo ma métti, man boobu moo ma métti, man benn métti wu ma lu dul sa cultural week bi nga xam ne ndax dina dem, ndax du dem.
Ba léegi, comme mooy li ma wax rek, ñu ngi continuer di assess in the next 3 weeks. Ñu seetlu gouvernement bi ñëw it, xam nga, di defee seen situation analysis ba ñëwaataat wax ñu den xëy na foofu tamit dañ xool li council bi di xalaatee, den dinañ gën a mun a ñëwaataat leeral pour semence bi ak ñoom Fatoumatta ñi nga wax ak ñoom Jambel ak képp ki nga xam ne si is part of the partners, ñoom Wakaji and ñoom Musa Diop ak you name it, everyone, you know, ñoom Fax, ñoom Kombo Sila Association, everybody ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal ñoom si lii, pour ñu ko defee ñu léegi tasaare information bi nit ñi xam. Waaye leena lañ mun a wax, ñi nga xam ne commencé woon nañ ba nga xam ne def nañ expenses, waxuma la ay yére de, boobu moom mënuñ ko.
Ah, man daal di ngeen ma refund suma xaalis, man di ngeen ma refund suma dress man.
Ah, koo xam ne evidence na ne dafa jëndoon already, def hotel booking sax, waaw, mbaa mu jëndoon air ticket am pour ñëw période boobu noonu, te mënut a am refund, ñun dinañ ko refund. Loolu moom we can make that commitment
now. Dama pause tuuti rek, def suma boppam mi nga waxaat ko mu leer ci doopi askan bi. Ma may la rek nga dugaat foofu, nga delluwaat fa ci li nga wax, askan bi ñu ngi laa déglu. Man dinaa pause tuuti rek, yow nga dem, sa kàddu mun a génn.
Waaw, dama ne képp koo xam ne néewoon nga early arrangement si ñaari côté yi at least, mooy ne defoon nga hotel bookings for London for that weekend pour ñëw si cultural weekend bi, wala jëndoon nga sa air ticket wala train ticket pour ñëw ci event bi, bu fekkee fi ñu ko jëndee ñoom amuñ refund policy, ñun Yaram Arts dinañ la delloo li système.
Leer na nañ, leer na nañ. Kon Ndiok, ñu bàyyi la rek su fekkee am na leneen loo ci war a mun a yokk. Li ñu war a bëgg a waxtaanee guddi na te xewt na te yaatu na, waaye ñu ne du ñàkk rek faaw ñu indi la comme ni ñu ko diggee woon askan bi. Di rafetlu nag saay bu ñu fëggee sa bunta nga ibil ñu ko, yombalal ñu ko. Jeng Malick, Jeng Tukulóor, Jeng Lam Tooro, wax naa la rek bu ñu amoon ñi te ñu mel ne yow, xoolal duñ na ma mburoog ba tax maa wax li ci yow.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaye léegi liñ ci mun a teg rek mooy.
Xam nga lii mënuma ko woon yow, xam nga lii mënuma koo kebatu si English, lu ma la bàkka ni mënuma koo wax si anglais.
Waaw. Waaw, dëgg la de. Waaw, am na aji maata mun na koo lifin, moom wolof loog la, mun na koo translate. Waaye anyway, comme fi ma tëjee rek mooy benn wax ji waat bi all gonna ñun ñëpp ñu bootu ci li nga xam ne moom la WHO ak gouvernement yi, national government yëpp di wax. Ñun ñëpp nañu toog suñu kër yi, ñu stay, keep safe, ñu self, mooy self isolation bi rek, mooy stay home, avoid contacts, naka lañ ko waxee, raxas loxo yi where necessary. Comme ñi nga xam ne tamit ñu ngi baaxee nit ñi, ñi nga xam ne am nañ ay des yëfi health yi, naa dégg ñuy wax ne ñuy naan ndox lu tànga parce que lu baax la, di toujours di tooyal put yi, di comme yi demee noonu. Soo ñun ñëpp ñuy xelalante, waaye waxtu biñ toll nii nekkul waxtu boo xam ne dañ war a, waxtu boo xam ne la daal ñëpp a war a jàppalante, parce que fu mu nekk dañ nekk ci situation boo xam ne kenn mosu ko dund. Dañu war a jàppalante, di supportante, am that empathy pour one another. Nekkul jamono boo xam ne dañ war a wéeru di ñu yongaayo. Loolu laa ci mën a teg. Waaye jërë ngeen jëf, rafetlu nañ waxtaan.
Pa, am nga any question pour Njok Yaram Arts bala moo dem?
No, li ma ko bëggoon laaj rek mooy, Njok, thanks for coming, by the way. Ndax is there any cap in regards to this refund? Because Gambian si moom, dangay waaru, given, ba pare this refund, where will it be dated from? Is it from today that the announcement has been made, or is it from 2 months ago, or now moving forward? And what is the cap?
Dégguma bu baax, waaye it looks like you are talking about fund.
Refund bi, refund policy boo nga xam ne, refund policy. Moom li moo wax mu ne ndax Yaram Arts am ngeen anything like a cap, because already soo ne refund 419 si dañ bari Njok, moom foofu la moo waxee. Suma classe bi mun nañoo dugg si internet bi léegi tape ticket léegi nii. Waaw, foofu la Kaaba di waxee 419 si nga xam ne dégg nañ ne Njok.
Because Cukuli mu ngi nii already, mu ne moom jënda, Cukuli mu ngi nii, lii la wax, ma indi ko. Mu ne, "I bought my flight and hotel, will be expecting a refund. Will be expecting my refund."
Your flight and your hotel, the first port of call should be fi nga ko jëndee pour ñu refund la. But that's why I'm saying ne bu fekkee ñooñu amuñ refund policy, you come to us. Waaye bu fekkee tamit you are, no, that doesn't mean that we are encouraging fraud. We are talking about bona fide sort of people, people ñoo xam ne they are coming genuinely and they have done this. That doesn't mean that we just open it all ourselves, because kenn amul loolu sax, rawatina this thing. We just, comme li ma wax rek, li ñoo fi ñoo tënki affaire bi yëpp mooy ne waxtu bi dimbalante la, waxtu bi look after each other la. Te comme festival bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, dañoo xam ne toll na koo xam ne dañoo pour plan seen boppa. Loolu yëpp ñun dañ ko rafetlu. So ku nga xam ne def na loolu noonu, mu nekk innocent victim, li nekk mbas boo xam ne kenn sentuwu ko, mu ñëw mënut a jot refund ci hotel am for whatever reason, parce que mu ngi jëndoon hotel boo xam ne dañ ne cheap or whatever, not cheap or a deal boo xam ne is not refundable, we will refund it. Ay yëpp nag 419 ak yooyu, boobu nañ bàyyi wax boobu, boobu ba boobu dañ ci àgg daal.
Njoog, waaye comme li ñoo wax la rek, yow xëy na soo ko, in everything one does, there is always the opposite. Aduna noonu la, you get, danga accept the positive and the negative. At this minute, ñu ngi jot information ne am na ñoo xamante ne they were doing fraud regarding this COVID-19. Can you imagine buying stuff, mu nga xam ne inject na $17,000? So in everything, du ñëwee boor boobu dafa gudda, waaye comme li ñoo wax la rek, it's our duty also to safeguard Yaram Arts and to safeguard seen li ngeen a liggéey, because seen xaalis bi la. Suñ waxee xaalis rek, am na ñoo xam ne dañ dee mën a jógee somewhere else ñëw create li nga xam ne amul. Waaye li nga wax tam make na sense, because wax nga ne su fekkee ne bookings bi ñu def under their terms and conditions, refund policy amuñ ko, then that's when Yaram Art will step in. And I thought ne Yaram Arts, ay nit yi boppi kese nekkuñ fa. Macha Allah rabbi, team bi xarañ nañ xarañ boo xamante ne am nañ ay expert yoo xam ne fooguma ne 419 si sax dinañ am yoon ci lii. Waaye nag what everyone is doing rek, war nañu expect both the positive and the negative. Te tamit foog naa suñ warugar la wala suñ ñun tamit pour ñu post ko is down to you tam pour ngeen answer ko. Waaye ñu ngi laa jaajëfal, Njoog. Su fekkee Caama amul benn question, dañu move on. Last week dañ fi def 4 hours, te tey nag dama koo bañ. Léegi si bu yàggul laa wàcc si suba si, te dama bëgg a dem si kanam tuuti pour tëdda, pour relax.
Ewa, ama pour ma reiterate lu Njoog wax rek.
Waaw.
If he can correct me, su ko mënee wax ne today is the cut off date. Any bookings made from tonight after onwards, you can't claim because the announcement is made from today. So bookings, wow, so bookings would be like, we are referring to bookings that were made prior to today. Am I correct?
That is given. That is given. Bu fekkee da nga bëgg mu clear tamit, waaye ne cut off date bi is tey.
Inshallah.
Exactly.
Any booking in the past, you know, it has to be retrospective, definitely. Mooy ne, looking back, obviously.
Yow, xaalis neex na de, te fu ma munta dugga ba dem si ñu dimbale ma rek, Nigerian ni tappel ma ba woon ma nga delloo ma suma xaalis, dina ma neex. Man lu ma naxari rek mooy danga ne doo delloo, doo ñu delloo refund, ñun ñu jënd suñu yére yi. Man boobu ma métti. Waaye thank you, appreciate nañ sa time. And then comme ni ma ko waxee la, dama dee am fierté saa su ma la nogee sa bunta rek nga ibil ma ko, despite suma xam-xam gàtt na, suma alwa gàtt na, waaye still respectal nga ma ko. Kon du la def ma dara du naan la jërëjëf, wala ñun team bi yëpp ñu ne la a big thank you, Njoog Malick. Dinañ dem Njoog Malick seen ndax mun na hand washing, dinañ def challenge bi si moom lañ ko dooree, mu defal ñu ndax mun na good hand washing, ñu seet ndax ñu play video moom si boppam. Njoog, challenge nañ la, bëgg nañ nga def ndax mun nga hand washing bi, ndax mënuloo ko. Technique si yow lañ ko dooree, incha Allahu rabi. Ma xool ndax yow sa boppa noo ko defee mun nga ko, ndax mënuloo ko. Kon
Waaye dinañ am PR officer, so maybe Babou Ndiaye dina ko def wala Aji Maada.
Waaw, baax na. Kon Njoog Malick ngeen doon dégg noonu, maa ñi ña dandal ñoom ñëpp ñu ngi seetaan, ñoom ci ñëpp ñu ngi seetaan, bu ñu Yaram Arts, ndeysaan, Yaram Arts boti si duñuy mun a toog cey mbëggeel dafa métti te foor na. Jërëjëf Malick. Moving on. Waaw, moving on, Adama Barrow, Chama, bu fekkee mun nga ñëw kiiwal video bi, His Excellency the President of the Republic of the Gambia. Maa ñi ña dambel, dama fàtte woon sax, if you can help me to translate that in English, I'll be so great if you can do that. I know that you are so fluent with it, which is kenn du moom Jeng Sala Jeng Tukulóor Jam daan Tooro. Bu ñu amoon ñette yu mel ne rek, xoolal duñ na ma mburoog bota. Nii laa ko dee bàkkee moom Njoog Malick Jeng. Bu fekkee mën nga maa translate loolu rek into English, dinaa la invite léegi. Su ko defee rek nga bàkkal ma ko ci anglais, maa ñi ña dambel. Moving on, ñu dem ci ki nga xamante ni mooy suñu jiite réew, Adama Barrow.
Barrow, wax dëgg ne Yàlla, Caama, ñu seetaan ko, ngeen may ko time nag, ngeen déglu ko, Gambian si, ñi ñëw analyse Barrow li nga xamante ne mooy speech am bi. Ngeen balal ma rek, dama xala gumantu ba tey, waaye Caama forcé na ma, giten na ma pour ma ñëw. Yéen ñi nekk Gambia, while Chama is doing that, li laa doon wax ci gloves yi. Xaaral ma try ma seeta naa mun a bring Chama down, ngeen mun maa gis fully. Gloves yi mu ngi nii, ngeen a wër ak moom, dama ko double, you know, double ko. Li laa doon wax, in between yi, su fekkee ne da ngeen double seen gloves yi, in between yi soo ko change, xoolal, di ngeen am beneen layer glove boo xam ne man ko sol on. Yeah, su ko defee soo leen a nekk di wër si dëkk bi, bañu ma ngeen sol ko, waaye soo leen ko munee double, then in between, soo laalee yooy def rek nga change ko, then nga sànni ko si trash bi. Soo ko sànnee si trash bin bi, then di nga dese ak benn. Soo defatee looy def ba pare, still that shouldn't stop you from washing your hands. Still that shouldn't stop you from washing your hands. Gis ngeen, I try to put all my PPE on pour won leen ne maa ngi gërëm suma liggéeykaay bi nga xam ne supply nañ ma ko wholeheartedly, despite ñi ngi wax ne shortage am na, waaye still ñun protect nañ ñu, jox nañu all these things to where man nag jël naa si bagage yi ma jox pour ma ñëw pour demonstrate. Am naa mask bi tey, nii duma ko nag, honestly, unless and until maa ngi get in contact with patient, that's when I am gonna put my mask on. It is quite restricted according to the policy here in the UK ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci front line or healthcare bi, we must wear masks when we are dealing with some of these people, because kenn xamul jamono ji li ñu jot ci information jamono ji ci Angleterre. Ñun ñoo won nañu 1019 people am nañ ko, moom lañ jotangum ci information jamono ji ci COVID-19 news bi ñu am. Suñu njiitu réew mi nga xam ne mooy Boris Johnson, moom itamit Yàlla def na ne am na ko, waaye mu ne mild symptoms la am, and then mu ngi def very well, and then he's fighting with it, and then he is also working from home. Mu nekk loo xam ne it inspired everybody seeing the video of Boris Johnson, you know, still mu ngi jox people bi hope, mu ngi jox people bi that courage ne leen am na ko, waaye still it's not gonna stop him. Ndax loolu moo ragalloo Adama Barrow ba tax mu génn. Gambien yëpp waxoon nañ mu génn, moom mu lanka ne du wax, waaye bu mu déggee ne Boris am na ko, kenn waxu ko mu génn. Kon wone na ne no one is exceptional. Ndax du loolu moo tax Adama Barrow génne speech bi? Kenn xamul. Tombe moo dee waral ay gaaf, ndax ay gaaf boobu moo ko laal ba tax mu génn si, xamuñ. Waaye Olof a ko léeb, te léeb na ko rek. Ñi ko déggoon ñun ñi àggale lan léeb, ak ama mun nag àggale. Adama Barrow def na speech, ñu déglu ko. Caama, bu fekkee pare nga rek sa speech bi. Yii nag dañ ko war a moytu, rawatina nag yéen ñi am mees yu gudda yi, comme li ma wax la rek, moo tax ma sol ko tey nag properly pour démontrer ngeen a laal seen ay mees. Wax nañ tamit ci procedures yi nga xam ne teg nañ ko, maanaam ñu moytu di laal suñu kanam yi, because bacteria la, kenn xamul fu moo jógee. Yaa ngi ko sol glove, yaa ngi def, especially cash handling in the Gambia. Comme li ma wax la, this is not centered here in the UK. Ñun suñ focus yëpp is there back home, but still it's gonna help some Gambians yi nga xam ne they are here, you know, am ñi nga xamante ne wax dëgg ne Yàlla, egg na ñoom duñ dee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen bu ma bëgg a indi tam mooy bii bool. Tey moom I am quite good, well prepared. Gis ngeen ndox moo fa nekkoon, tuuru na suma kaw sax. Ngeen moytundeku bool yi di raxas seen loxo. Gambian si, yéen ko bàyyi woon xel, dañ dee jël yu mel ni bool yi def ci ndox di ci raxasu. Family bi yëpp ñëw toog ci dugal seen loxo yi di raxasu, and I think it's not right. Soo ko xoolee, ndox bi daf dee ñuul kuk. Soo ku nekk tilimam si loxoom dugal na ci biir bool boobu, ci biir ndox bi. It's not a wise idea, it's not a good practice at all. Am na ñeneen ñoo xamante ne comme li ma wax la, Sénégalais yi ñoom ñu ngi liggéey. Caama, ñu ngi xaarande ko vidéo bi. Su fekkee pare nga ci vidéo Adama Barrow bi, speech am bi, li ñoo wax rek mooy boole family bi yëpp ñëw dugal si seen loxo raxasu, dañ dee gis ne ndox bi daf dee ñuul. Loolu since day one sax dama waxoon ne bugga naa génna, waaye Yàlla use na opportunity bi ma war a mun a génna tam pour wax leen ko. Xëy na dinañ ko def, dinañ ko démontrer, ñëpp ñëw raxasu, ngeen gis ndox bi naka la tilimee. I don't think it's right pour ngeen war ko mun a def. Am na suñ mbokki Sénégalais, ñun Gambien ñu ngeen nelaw bañ a innovate. Sénégalais yaa ngi liggéey, ñi na ci ñoom. Génna na, create na machine boo xamante ne hand washing tool boo xamante ne, macha Allahu rabbi, xam-xamam nàcca na. Wax dëgg neex Yàlla, Afrique amuñ xaalis, waaye am nañ xam-xam. Ñu seet ndax dinañ mun a leen a woon vidéo bi ngeen seetaan. Comme li ma wax la, si dëkki kaw bi tamit, ñoom itamit def nañ seeni ay measures. Ana vidéo bi, ma share ko. Ñoom itamit ñu ngi ci kaw bi. Moom itamit def na technique am, innovate na something loo xamante ne I think it worth sharing, because wax naa la lépp lu baax loo xam ne it worth sharing rek, we will try to share it out. Ngeen balal ma tuuti, ma seet ndax dinaa gis vidéo boobu noonu pour share ko. Chama? Waaw, share yal ñu seetaan, then after man ma kiw vidéo bi, share yal.
IT. Waaw, mu ngoog.
Second proclamation declaring a state of public emergency.
Startal ñu ko, startal ñu ko. Full speech bi, indil ñu full speech bi, please.
Aja, mu ngi nii.
Distinguished audience, the coronavirus Pandemic continues to be a grave concern globally and nationally.
Iba, mu ngi ñëw.
My government continues to remain vigilant and steadfast in reviewing and intensifying measures to prevent our borders. In less than 2 weeks after my last address to the nation, the situation in the country has changed. As confirmed by the Ministry of Health, so far, more than 30 tests have been conducted. Three have been positive and one is still inconclusive. Only one person among the confirmed cases in the country passed away. With regards to the unfortunate incident of the people who absconded, almost half of them have been traced. The public is advised to report any person who has escaped quarantine and to be aware that having suspects who pose a threat to public health is contrary to the laws of the land. Fellow Gambians, we know with certainty that mass movement of people and public gatherings are threats to the containment of COVID-19. Therefore, in addition to the measures mentioned in my last address, decisions has been taken to impose new restrictions. To curtail our exposure to infection through close interactions, my government has taken the decisions to scale down government operations. Accordingly, all heads of government institutions, parastatals, private enterprises, and other institutions have been instructed to scale down their activities. With minimal staff
Ñu ngi am noise ci sa background bi.
Services. Where feasible, staff can work from home.
Seen yaay nekk fa.
At the private sector level, all non-essential services are declared suspended with immediate effect. Only essential services, such as emergency medical services, sale of essential items and commodities, will continue. I have been informed that there are enough supplies of essential commodities for the immediate and medium-term needs of the country. In this light, strict measures have been devised to curb attempts to hoard or hike the prices of basic commodities. I implore the business community to continue to cooperate in stabilizing the prices of all basic commodities. The Gambians and all residents in the Gambia must understand that business is not as usual. Hence the need to take strict measures to protect ourselves. Fellow Gambians, distinguished audience, on 18 March 2020, I signed the first proclamation in relation to the pandemic, which was published in the Gazette under Section 34(1)(b) of the 1997 Constitution. In it,
Your business idea needs a website? So go to Wix.
I declare that a situation exists which may lead to a state of public emergency if it persists. I have now signed a second proclamation declaring a state of public emergency throughout the Gambia. Under this proclamation, the following measures shall be enforced with effect from today, 27 March 2020. One, all non-essential food outlets in all markets and enclosed shopping areas shall be closed. Two, all non-essential public places such as bars, cafeterias, cinemas, video clubs, gymnasiums, museums, nightclubs, public swimming pools, event halls, casinos, gaming parlors, and sporting venues shall be closed. Three, all public places of worship shall be closed. The number of people attending any social gathering, such as weddings, naming ceremonies, and funerals, shall be restricted to a maximum of 10 people. All public transport shall carry half of the total number of passengers they are allowed to transport by law. In invoking the powers invested in me as president under the Emergency Powers Act of the laws of the Gambia, this is one of a series of regulations I have signed, starting with the freezing of prices of all essential commodities to prevent any form of hoarding. Already, an essential commodities committee have been set up to monitor and enforce these regulations. In this regard, I appeal to the goodwill of the business community to respect these measures for the general welfare of our people. Notwithstanding the restrictions, the general public is reassured that essential services will continue. These include services provided by banks, petrol stations, traders and vendors in food and basic commodities in the markets, supermarkets, and corner shops. However, this must be done in accordance with the WHO recommended social distancing guidelines. Fellow Gambians, my government has approved a 500 million dalasi emergency fund, which the Ministries of Health and Finance will work on for disbursement and use to fight COVID-19 menace. I seize this occasion to specifically thank the private sector, as well as all philanthropists and individuals for their financial support. Your contributions will go a long way in complementing government's efforts in this joint fight. I thank you all. On behalf of everyone,
Iba mu ngoog. Iba. Waaw, kon gars yi, su fekkee nag maa déglu rek, Iba, xam naa after naa being on board, but on a brief note, foog naa démba after this, Iba yi ñëwaat nga. Aha, mu ngoog.
Ñëwaat na, Chama.
Iba, Bob jeexal na.
Ah, Bob nga ko tuddee tam, Chama.
Bob man kay depuis kay ba mooy bil ay mos laa ko tey Bob di bil la ba tey.
Respect, ma ne ko jox leen ko cër nag. Waa Chama, ñu bàyyi rek nga elaborate si speech am bi, then ñun dinañ ci dugal. Waaye leen li nga xam ne man seetlu naa ko ci moom, moo ko jox that credit mooy bi yoon, wax dëgg neex Yàlla. Chama, indil ma ko rek nga poosal ma ko. Vidéo bi bu ko play, indil ma ko rek nga poosal ma ko. Man bala ma dee neex may jàkkaarloo mbir mi di ko xool, daf ma dee gën a mën a jox énergie pour ma mun a wax. Adama Barrow bi yoon, wax dëgg neex Yàlla, compose na boppam. Dafa mel ni ki liñ koo jàngal mi ngi koo apply. Li nga xam ne moo tax wax dafa baax, dafa am impact. Gis nga wax, ñiy wax buñ di tayal pour wax ak ñi nga xam ne ñu ngi ko criticize, yéen a ngi koo dimbale. Critics fii la dee baaxee, because yéen a ngi koo dimbale boo xam ne nag daf koo njëriñ. Waxuma critics boo xam ne ay saaga la, Chama. Ndeg suñ ko xoolee dafa mel ni ki Adama Barrow mu ngi déglu te mu ngi ko put into consideration.
Yeah, very well.
Xam nga am leader boo xam ne li moo def is absolutely mess, ba pare bugut a déglu, ba pare bugut a apply, kooku moo gën a naxaree waxal. Waaye bii yoon gis nañ ko ne wax dëgg ne Yàlla xaftaanam ñetti ab doomu baax na kaar, macha Allah, góori Sadio ak góori Fatou Ba Barrow, laf cat sama cat ak sama cati morom, macha Allah, jaar na yoon. Poosal ma ko rek, gis nga xaftaanam, macha Allah, lii dafa appetizing, Chama, because nga nekk président réew, nit ñi ñëpp di la seetaan, aduna yëpp toog di déglu sa wax, da nga war a génn ci loo xamante ne sa appearance dafa important, sa facial expression, sa looks, appearance generally, I think dafa important. Te bi yoon appearance am amuñ dara luñ ko wax. Ku ko ñawal moom, su fekkee Gambien la rek, nañu dimbale ci nombaam bi, ñu utal ko client, dina bari client lool. Xaftaan bi jàpp na ko, Your Excellency. Mbaxanaam jaar na yoon, gis nañ ne couleur am tam jamono ji Adama Barrow leer na nañ. Wax dëgg neex Yàlla, mic bi, everything is intact, Chama. Lii dafa rafet. Aduna di la seetaan, yeneen dëkk yi di ñu seetaan, Gambie ak ñu ndawe suñ président su génnee mu naxaree xool, wala maanaam suñ koo xool sax di sëga, duñ ko ñeme ña xool ak suñu ñeneen suñu ay nawle. Mu nekk loo xamante ne foog naa ne wax dëgg neex Yàlla, bàyyi na ko xel, apply na ko ba pare. Kudos lañ ko wax ci boobu. Beneen bi nga xam ne man observe naa ko si speech am bi, bala maa ñëw moo in depth si speech am bi mooy, Chama, dem na, génne ñu foofu, indi down léegi, thank you. Dem na, mun ngaa bindi indi lifin bi down. Mooy yar ak teggin bi nga xam ne moom Adama Barrow apply na ko, Chama. Moo tax rek maa ngi wax Gambien si tamit nañ ànd ak yar ak teggin ak discipline. Ñëw na, ñëwut ak any form of arrogance, ñëwut ak any forms of impoliteness, ñëwut ak any form of, naka lañ ko waxee, body language am bi daal is intact, Chama. Ñëw na ak yar, ñëw na ak teggin, ñëw na ak discipline, send na message am bi ba pare. Moreover, Adama Barrow dafa mel ni ki jàng na lifinam bi, naka la tuddaati, jàng na script bi nga xam ne jox nañ ko ko. Dafa mel ni jàng na ko, because bi yoon word si mu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax, Chama. Foog naa critics ñëpp a ko war a mun a nangu, you know, because niñ ko daan criticize, di jël vidéo mi di ko share, moo tax ñu dee wax ne dama am thick skin. Nobody has a thick skin, Chama. Ku nekk su wax ji baree rek dina reflect on you somehow. Ni nga ko jëlee nag is down to you. Waaye nag ñu ci am jom dañ koo apply. Foofu lañ mun a waxee. Ñi nga xam ne xëy na ñoo dul bëgg a apply naan "I don't care", loolu is not gonna make any difference and it's not gonna help anybody. Man foofu dama ko congratulate, ko jox ko thumbs up on that note, di ko wax ne ko nii la rek, lépp loo xam ne ñu ngi ko critics is down to him. Ñun mi ko criticize ak Gambians yi nga xam ne yéen a ko criticize, na ngeen ñëw ak yar ak teggin ak discipline pour mu mun ñoo déglu, because suñ defee vidéo di ko xas, suñ defee vidéo di ko saaga, wallahi lal azim du ñu jox time am te duñu déglu. Xëy na daf ko irrité, ndi kenn bëggul, Chama, ngay address nit ki nga ko saaga, di ko saaga ndey, di ko wax yére, du la mun a déglu. Let's just put ourselves into his shoes. Su fekkoon man ak yow la tey ñu ñoo criticize, su nekkee sax it's gonna be a positive criticism, Chama, yar ak teggin ak discipline all the time. Li ma dee wala lim la mayu rek, ñàkk yar ak parax parax di la ko may, te compose na himself with yar ak teggin ak discipline bu mu seka. Kon man on that note maa ngi ko congratulate before may duga more in depth si li nga xamante address na ko Gambien si, Chama. Kon ma bàyyi rek nga ekkati ci note boobu noonu. Ñu seet na dinañ mën a read comment si bala ngaa ñëw.
Ñu ko
Moom la turam bi mënuma ko pronounce. Mahendrin, mënuma pronounce turam bi.
How about ñu ko so dañ ñu ko wax?
We'll kill time.
Waaw, exactly. Mun nga ko indi tamit. Su ko defee ñoom ñëpp jaajëfal nañ leen, yéen ñu ñoo seetaan, yéen ñu ñoo bàyyi xel yëpp. Jërëjëf. Di kontaan nag ci Yaram Arts, rawatina nag ki nga xam ne moo ñu ñëw uyu si tey, oote ñu uyu si la dafa neex. Munoon nañoo joxe def iya comme ni ko Gambien ñu bari di defee, waaye xeebalut ñu suñu alwa caama ba tax nag uyu si ñu. Kon yow Jeng Sala, Jeng Tukulóor, Jeng Lam Tooro, ma ne woon buñ amoon ñette yu mel ne yow, xoolal duñ na ma burok ba tax. Moving on, Caama, kon ñu dem nga analyse li nga xam ne moom la Adama Barrow wax, because ñu ngi 45 minutes.
Waaw, comme Ni ko waxee rek.
Waaw.
Iba, yaa maa dégg?
Ñu ngi laa dégg loud and clear.
Waaw, man, bii nii for the first time, Barrow mu ngi well composed. Ba pare, the message was short, precise and clear.
Waaye loolu moo am solo sax, Caama, message bi dafa war a gàtt ba pare mu educative. Lim ci war a wax yëpp compose na ko fa. He doesn't need 10 pages to send the message out, Caama.
Waaw, léegi
Because loo xamante ne include na ko fa rek, it's all included in his message and in his speech.
Waaw, because
Waaye still yow mi doon follow, gis nañ ne am na ñoo xam ne ñu ngi ko investigate ne 5 minutes speech la joxe, Caama. Cey aduna, lu waay di def rek dina am ñeneen ñi am gis-gis.
Xam nga, as a president, unfortunately, the empty barrels makes more noise. Te in these hard times.
Ah, Caama, ci bul di wax loolu, ñun empty barrel lañ te ñu ngi nii di noise rek, bul waxati loolu. Wax naa la nañ yaru rek, nañ apply méthode yi Adama Barrow bi rek.
No, yar because right now is the time to support each other. Te si waxam bi, nit yaa ngi wax naan Facebook, nit yaa ngi wax naan jaaykati marché yi naka la ñoo jaayee ak yooyu yëpp right now. But if you listen to his speech, he make mention of banks, vendors and traders, market and corner shops. And if Gambians don't know the meaning of non-essential, let them go and take out a dictionary and ask and find out what it means.
Waaye su gaa yi demul nag, yow tamit sa rôle la pour nga leeralal leen ko ci kàllaama bi nga xam ne moom lañ leen a wax, Caama.
Moo tax nag
Dictionary du ne ñëpp a ko mën a ibbi, te Banjul ñu bari amuñ dictionary, kon dimbaleel gaa yi foofu.
Moo tax nag
Lappatool ñu ko ci lu ñu dégg.
Waaw, moo tax nag programs like this and anybody else with a media platform come out and faramfàcce président bi li mu wax. Normally, when a president speaks like this, I expect journalists to come and have programs and analyze what he said. Because what the president was speaking from a policy point of view. We need to challenge the president when it is due. What it means, non-essential means them in this current time, under a state of emergency, non-essential is going to buy radio, going to buy dala, going to buy mbuba, dem di jëndi ay mees. These are non-essential in versus what we having now. The essential things right now is all limited to food. Food and medical shopping. This is the only thing. Te gis nga Barrow forcé wut. He's appealing. He has reassured the Gambians ne things are under control. So in this message, he reassured people, he appealed, and he also evoked a law which many people was calling for. Now, if we have to go and market kii jaay diw, kii jaay mees muy ubbi, that is not essential. Why are you opening? You don't have to open that store because it's a non-essential product. In this time, we are trying to contain and delay the spread of the virus, and using the powers vested on him, he has to evoke the state of emergency, which will give more power to the state, more power to security forces, and to bend human rights law, to bend democracy, and get out of the way. We need to contain a situation. That's why wherever you have a state of emergency, a lot of things can happen. That is the time when government can freely move about their vehicles and move about things and even search because of nothing is happening. But now the state of emergency is only limited to certain items. In this case, he said it, scale down operation government has. And then again, people are asking Barrow, anam waxal, waxal, waxal. Bi mu waxee, he instructed heads of department, parastatals, and government institutions and other NGOs to scale down their activity. Eva, he is not telling them to stop. He is telling them to scale down whatever they are doing. How hard is it the Gambian to understand? I saw one post, somebody saying that lii is an empty statement, daf ko copy from Boris Johnson. Let him do like Senegal, Barki Demba Njaay ñu ngi naan Barrow Sénégal ñoo ko de wax. Tey right now, Gambians are proud to say ne Barrow dafa li Sénégal def right now. How can you compare 2 million people with 14 to 15 million people of that government right now? Gambians yi nii, Eva, moo jox fees nag, ma mas nag. So léegi, it's not business as usual. People, we have seen Senegal, India, ñu ngi dóore because it's no more business as usual. And people have to understand ne we rather dóor benn nit mu save the life of a nation than let that person come and cause havoc to the whole country, given the fact ne ñun ñooy toog fii ëllëg di saaga naan suñ health system bi baaxut. Well, now we know ne baaxut right now. Would you risk your life to a situation whereby you would need a medical attention? No. Lii ku si feebar amul dem Dakar. Kon Dakar liñ am moo ëpp lu Gambia am right now. Dakar will compromise one Gambian life to the expense of the whole country. They will accept it. So people have to appreciate ne the Gambia government is doing what they can to the best of their ability and to the best of the available resources that they have. Te ñu ngi déglu, ñu ngi déglu right now. We only have to take time, and it will just, Eva, lii is just gonna take time, but it will get there. Man, I'm not a supporter of any political party, but in this hard time, I will be foot by foot with my health minister, my president, and my community together, and to make a difference and to send the message. Lii is what is expected of people. But the Wolof Njaay day wax naan, ku bañ du musa bugga. That is what's happening right now. If you allow me, I may say a name of a person, ki nga xam ne he served no purpose in the Gambia except for criticism. I have never seen this guy in my life since 2016 writing something li nga xam ne dafa boole mbokka, li nga xam ne dafa
Xam nga ñun lu ñu jaaxal, ñun amul dara lu ñu nëbba ak lu ñu ragal. You go ahead and
We should invite him. I'm trying to invite Madi Jobarteh on TV. What we expect from Madi Jobarteh is for him to unite Gambians, for him to console Gambians. What reassurance la moo expect from Barrow? State House amut cure bi. Barrow amut cure bi. What is reassurance? If you listen to Barrow, he is being informed that there is short-term and the medium-term need commodity of the country. Now, where we should attack government and support government mooy, we work together to achieve what will happen in the long term. Lii is the duty of every Gambian. Now, in this fight, there are two categories. Category one is the government to deal with the testing and the prevention. Category two is NGOs, the media houses, the people to stay in their houses and adhere to advice. We have to flatten the curve. Otherwise, if you don't flatten the curve, it triggers government to spend more. When government spends more, it hit hard on the economy. So to avoid that, let us all go back to flattening the curve to make it a level. Nga xam ne that flattening the curve is up to the individuals to stay home and adhere to the advice. Ñun mi nga xam ne ñu ngi America ak Europe, let's call our families and tell them to do what our governments are telling us to do in Europe. You can't be in America or Angleterre and expect what is happening here to happen in the Gambia. It doesn't make sense. Right now, even America right now, 800,000 physicians have signed a petition asking their president to step aside because xamul dara. Lii is about scientific, lii is to do with the health experts, lii is to do with the professionals, with the physicians to give advice and to tell people what to do. The politicians are concerned about the economy of the country. Bëgguñ mu dee. Su sañoon Barrow rek ak Macky Sall ak Boris Johnson ak Donald Trump, duñ close benn border, duñ close their space because not to the advantage of their economic objectives right now. But this is a universal pandemic. People have to respect, not Barrow, but State House nañ ko respect. Papi ku nekk mun na faa nekka, yaay ku nekk mun na faa nekka. I could be there tomorrow. You could be there tomorrow. But if we do not respect that office, respect authority, what do we expect from government? So xaaral ma bàyyi la Eva nga ñëw if you have anything. Man ba pare again fii nii mu ngi wax ne they have set up committees to enforce these laws. Like démb we have seen last week the mayor of KMC, Talib Bensouda, he wrote an appeal to the Gambia Police Force to help enforce Barrow lim ñi kaa wax.
Biñ tëjee marché bi, shop si, people are attacking the government. It's your mayor who said that, not Barrow. Now, what we need to do, where I will bring out government mooy, they should have a timetable of when market will open and when market will close. For example, every Mondays, market open from 8 to 6 o'clock, ñëpp go home. These are the things that if we say these positive things, the government will have the guts to sit down and listen. Because if man soo ma nekk di ma saaga, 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 su yàggee du ma déglu, bés bi nga wax lu baax du ma ko dégga. Sa doom sax soo ko nekkee di ko naan yaa bon, yaa bon, yaa bon, su yàggee dafa am ne low self esteem la am. And sa doom bi su yàggee du la déggal. So let's apply the same principle right now. Understand? So nañ focus on things yi nga xam ne they are positive right now. We have to be positive. There is no room for negativity. And certain people right now, they get nothing to offer, but they are still negative. Political parties yi, amul kenn su ñoom ku approach government on a common plan. Ku nekk mu ngi def li nga def on your own. We know what they are doing. We are not wise. We are not stupid. Like I said to you, Eva, I belong to 15 UDP groups. Every day.
De, bosangal foofu, bosal, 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 bala ngaa génn off topic. Jërëjëf. Yaramam tàng na, su ma ko téyewul rek dafay saarale ko, ndeysaan. Dugga sa réew daal métti na. Xaaral ma may ko mu post tuuti mu naan ndox. Caama, naan ndox. Wax nga lu am solo. Adama Barrow ba tey li mu wax, ñu làppatoo ko rek, su fekkee ne naam dañoo try, man lu ma gën a munut nag mooy mu wax ci English, man làppatoo ko ci làkka bi, maanaam translator mu ne ma ko, or try to translate it in our own local dialogue. Mënuma boobu noonu, waaye dinaa try. Su ma juumee nag, ngeen balal ma rek, gàgganti ma, but I'll try my level best. According to His Excellency, wax na ne government dinañ scale down in operating, maanaam seeni ay service dinañ ko wàññi bu baax a baax ci liggéey, and if it is necessary, they will work home. Chama, foofu laa bëgg a dugga si work home. Internet bi, Your Excellency, how good is it for people to work home? Yooyu yëpp bokk na ci yoo xam ne war nañ ko mën a challenge, war nañ ko mën a gëstuwaat. And is it really necessary pour ñoom ñu war a mun a work home comme li ñoo wax la? Waaye comme li mu wax la, if it is necessary, dinañ scale down in operating and people will work home. Naka lañ bëgg a workee home? Technology grow na grow boo xamante ni fii mit yi ni, are they ready to work with media houses? Su ko defee ñu war na mun a dimbale ci li nga xam ne maanaam mooy video conference calls yi ni ñu war nañ ko mun a set up. Nekk xam nañ ne Gambian ci bari are not technocrats, if I can use that one. And then su fekkee word boobu am na, bëgguma ngeen jël suma vidéo dog ko, di ko dog ko. Gambien si ñoo soor caam ko def WhatsApp di ko dugal da ila soo mistake yi trace mistake ci benn dootoo ko doon. Moo tax rek Barrow moom wax dëgg ne Yàlla bi yoon gestu na ko. Soo man tam su ma juumee rek, baalal leen ma ko, ngeen nangul ma ko. Waaye nag dinaa ko accept. Man xam naa ne bu wóoree bu ñëwee ci man rek, dinaa toog xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax. Bu fekkee word bi am na si dictionary rek, dimbale leen ma. Moom Barrow loolu la wax ne dinañ scale down in operating, bu necessary dinañ def li nga xam ne maanaam mooy stay home, work home, work from home. Loolu la wax. Waaye internet company bi tamit di gis nañ ne Gambia suñu internet bi, Chama, bokk na ci loo xam ne ñoo tardel as a nation. Maanaam internet bi am na béréb yoo xam ne benn tey seen internet signal bi is not great, is not good. Waaye li du mbiri internet, waaye nag li ñoo càmbaral ak ci waxam ñu dugal ci, ndax loolu tamit His Excellency bàyyi na ko xel. Ba tey moom Adama Barrow wax na ne ci kàddoom ba tey la ma waxee ci làmmiñi Adama Barrow, ma koy lappatoo ci Olof, mu ne strict measures will be on basic commodities. Strict measures, maanaam dunda boo xamante ne moom la askan bi Gambia yaakaar pour dund ci, maanaam loolu moom ak nguuram duñ ci jël lépp loo xamante ne maanaam duñ ci apply, duñ ci maanaam duñ ci masla ak kenn. Lépp loo xam ne power boo xam ne la suñ constitution bi may na ko ko pour moom mu operate ci rek, dina make sure ne ba pare tamit ibi na bunta boo xamante ni maanaam ñooy liggéey ak lii pour war a mun a seet képp koo xam ne mu ngi yokk price rek, nga wàññi ko ci li nga xam ne moom noonu la ko waxee, wala ci price biñ ko doon jaayee. Kon foog naa ne loolu dal na xel askani Banjul, yéen muy déglu, loolu la wax lappatoo. Bu loolu jógee tamit mu ne am nañ an emergency public, déclaré na li nga xam ne mooy public emergency. Public emergency bi nag mooy lan? Ne ku nekk toog sa kër, loolu la wax. Waaye nag wax na ko ci yar, wax na ko ci teggin, wax na ko ci discipline. Ndig ñun bokk nañ ci, wala man boog bokk naa ci ñoo xamante ni bëgguma gis benn yar di jógee di laal suma doomi réew, dina ma métti te dina ma def loo xam ne naa fi nekk suba bi guddi di nodda ci Facebook bi. Wax dëgg neex Yàlla, nañ leen yar nit ñi, waaye nag doore na nekk last option bi. Ma jox leen exemple fii rek, démba Angleterre, barki démba samedi bi, weather bi was looking very nice, Chama.
Yaa ngi gis ne police officers yi, dinaa mun a pull out video bi ma won leen ko. Su ko defee rek, comme li ma wax la, there is still options. Nañ apply options yooyu ba nga xamante ne fu nekk nit ñi dégguñ nag, ba ñun suñ boppa ñu seede yooyu noonu, ñu seede option yooyu noonu ak vidéo yooyu noonu yëpp. Su ko defee ñun suñ boppa dinañ xam ne dëgga dëgga suñ ay doomi réew. Vidéo bi dafa mel ni ki dem na, bëggoon naa leen ko playal, ñun ñëpp ñu seetaan ko.
Do you agree with Donald Trump's chief of staff, Mulvaney, that the coronavirus? Do you agree with Donald Trump's chief of staff?
Baral leen ma rek, dama doon try pour indi vidéo boobu. Mu ngi nii, ma indi leen ko. May leen ma tuuti rek ma share ko ak yéen. Caama, dama pull out vidéo bi rek. Lii fii la happen si samedi bii nii, yàggul sax. Samedi bii nii la happen, Independent ñoo ñu ko xamal. Maa ngi try, I don't know what's wrong with the video. Advertisement mooy dem on, moo tax ñëwut. And then mënut ma allow pour ma stop ko. Xëy na bokk na si ñi ko sponsor. Voilà, ñëw na.
Go home. Guys, you can't stay on the green. Can you all go home? Can you all go home, please? It's not a holiday. It's a lockdown, which means you don't just come in and sunbathe. Can you please just leave?
Voilà, Caama, foog naa leer na, gis ngeen ko foofu noonu. Kon there is always a way out. There is always a way out. Te maa ngi ñaan suñ security forces yi, ñoom itamit ñu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak discipline. Président bi gën na ak yar ak teggin, waaye ñoom itamit nañ apply yar ak teggin te xam ne askan bi am na ba tey ñoo xam ne ñu ngi leen buuxal mer. Waaye nag lii warta nekk loo xam ne dañoo use occasion bi wala use opportunity bi nii ne waa léegi fu mu nekk nii dinañ vent out ñun tam suñu mer yu ñu gaay defoon. There is no time, we don't have time. Ñun bëgguñ COVID-19 in the Gambia. We don't want it. Together we can fight it. Let our public securities, you know, dimbale ñu ci xeex bi. Mooy lan, nañu wax ak ñoom. Gis ngeen police yi, seen van lañ teg, people were in the park. Démba police yi dañ war a am pour press charges, and then charges bi mooy 40, 16 pound lañ leen charge. Soo ko fayee within 5 hours of time bi la jox, ñu wàññi ko foog naa ba 10 pound. So everything is intact. Let them not use force. Let them not be brutal. Yes, force will be imposed, or comme ni ko government bi waxee, impose nañ force already. Waaye comme li ñoo wala, there is always a way out. Fii suñ police dañ am ñeneenti five E's. Benn bi dañ laa stop, ñu laaj la. Luñ laa laaj mooy, "Where are you heading? Why are you out?" Question yi lañ laa laaj bañ am answers, ñu bàyyi la nga dem. Su necessary dañ laa teg si seen biir moto bi, drop la nga ñibbi sa kër. Soo leen ne mënumaa ñibbi, awma transport, because transportation, it is limited here. Bus service, train service, everything is under limited service, in our under limited operation. Yëpp seen service, it is reduced. So ñoom tam su fekkee ne comme lu Adama Barrow wax la rek, nañ dawal yërmande. Buñ mel ni Sénégal. Sénégal, Macky Sall, wax dëgg ne Yàlla, bokk naa ci Gambien wala Sénégambien yi la mere ci dóor yu ñuy dóor suñu doomi réew. Ñu bari nag ànd nañ ci ne Afrique ay mbaam lañ, dóor la ñu dégg, waaye I disagree honestly. Lu ñu wax la fii, gis ngeen ko, nit ñi doomi Adama, comme lu Malick wax la, dafa am ñeneen ñoo xamante ni dañ dëgër boppa. Nekku ne aduna dang dee ñëw nga am everything lu easy. Suñ njoboote sax am na ñoo xam ne dañ dëgër boppa. Wallahi lal azim, ñi ci dëgër boppa nañ naxante ak ñoom. Feebar bi moo tax ñu naxante, waaye du mbiri ragal. Nañ leen naxante ak ñoom, lu wax lañ ñu nax lañ. Am na ci ñoo xam ne ñu am jom lañ. Soo waxee ak ñoom, wax ak ñoom ci wax yar ak teggin ak discipline rek, dañoo ne, "Ah, yow rus naa la, dinaa dellu." It's for their own good. Comme ni ko ñuy defee, ñu jël ay mics di wër si mbedda bi, rajo yi taka ko si seen moto yi, naan leen, "It's not a holiday, it is a pandemic time." Absolutely, this is not a time to be outside. Seen own good la, na gaay toog ci kër yi te du yàgga. Nañ leen also assure them ne it's not gonna be long, because noonu lañ leen wax. In 3 weeks time, government, or 2 weeks time from now, government will assess the situation again and they will tell people what to do next. Nañ leen dem sa vérifier leen ne leen China daloon na leen, toogoon nañ, jamono ji génnaat nañ tey. China, they are operating on a normal business. Seen train service yi ibeeku nañ tey, seen yëpp a ibeeku tey, seen place yi nga xam ne public gatherings there yëpp is gone back to normal. So nañ wax ak suñ nit ñi, ay nit lañ, duñ ay rab, duñ lu nit ki dëgër dëgër boppa, duñ ay mbaam. Nañ leen arrest sax ñi ci dëgër boppa ba nga xam ne dëgër nañ ci boppa bu baax a baax a baax a baax a baax ba mel ni caama. Nañ leen arrest, teg leen ci gannaaw truck yi, yóbbu leen ci military camps yi nii, ñu béyal leen seen ñax yi sax.
Nañ leen béyal seen ñax yi, roosa leen nag bañ tooy xep. Nit ki di nga ko mun a yar te doo ko dóor. Nañ jël pipe si ndox bu tànga bii nii, nu mu neexee, ñu roose leen ko, roose leen ko. Buñ béyee ba pare, su nit ki amutee nu mu déggee rek, amal beneen means booy use dan yar. Tey fu mu nekk ñu ngi wax suñu health sector bi, it is very poor. Si kanam tuuti bala moo jeex dinaa leen playal vidéo. Ñu war faa jógee jël ñi dóor leen ba duñ mun a toog, jël ñi dóor leen ba seen gannaaw mi yëpp, gannaaw yëpp def trace yi, trace, trace, trace. Moo ne sooy laka jën rek nga def ko ay trace, seen yaram yëpp mel noonu. Ñu ngi yokk the workload of our health professionals yi. Ñu ngi yokk di workload bi nga xamante ne suñ lopitaan yaa ngi xat jamono jii nii. Ñu ngi yokk workload bi. Ambulance amul Gambia. Ngir Yàlla ak jëmi Rasulullah, bu leen rey nit ñi te seen waxtu jotangut. Yéen ñi nga xam ne da ngeen dëgër boppa, ngir Yàlla, si fan ngeen ko baase ak fan ngeen ko teg? Mun ngeen a toog ci kër gi naan seen ataaya yi, rus leen Yàlla laa wax. Soo leen rusut nit ñi sax, rus leen Yàlla. Ngeen toog seen kër yi, ngeen def seen little gathering, naan seen ataaya. Su waxtu bi jotee ngeen dem tëdda. I know it is really hard ci ñi nga xam ne dañ miin kampe, ñi nga xam ne ay kampekat lañ, mënuñoo toog seen kër yi. Use this moment. Yéen xale yi góor yi, fu mu nekk sax mun ngeen a mobilize, ngeen génna seen koñ yi, su tilimee ngeen set setal ko. Seen kër yi su fekkee mbalit bi mu ngi tilim, ngeen defar, ngeen set setal ko. Mun ngeen a use time bi sax pour clean seen kër yi, dimbale seen yaay yi, dimbale seen maam gi, dimbale seen képp ku nekk ci kër gi koo xam ne mu ngi ewu, wala su fekkee seen nijaay yi nekk bitim réew am kër, dénk leen ko. Su fekkee peinture ba nga doon xooleeku, ngeen dimbale peintural leen néeg bi. Su dee mu ngi fa amoon peinture, wax la ko ba sona nga ne aw ma woon time, damaa liggéey. Usal time bi nga put ko into good use, nga xam ne xëj na time bi du amate. This is a holiday moment si ñi ko am. I wish ma mënoon a toog kër. I wish ma bokkoon wala suma liggéey laale woon ma mun a toog kër. Nañ set setal kër yi, génnee mbaliti, gas laka gox goxaati dem ne waxuma ñu ibi jàkka yi, waaye nañ ibi bunti jàkka yi si gannaaw, ñu raxas kapeti jàkka yi. Xale yi góor yi ñu mobilize raxas kapeti jàkka yi, buñ bari nag, comme ni ko président waxee. Su groupe bi génn every week, every day, ñu defar, raxas, def yu ñoo def yëpp, suñ jàkka yi du tilim. Ñu dem si suñ community hospital si, ñu dimbale leen, render our service to them. Nekkul ne kuy liggéey ci lopitaan rek moo mun a dem joxe service am, déedéet. Ñun ñëpp war nañoo mun a render suñ service. Lan lañ mun a def? Mbalit yi nekk ci lopitaan bi, ñu dimbale leen nag, waaye nag ci kaw ak matuwaay yi nga xam ne man moom laa sol ni tey pour liggéey ak moom, pour jàngoro bi rek bu ko indi dugal ko ci kër gi. Waaye li ñoo gën a advocate mooy guddi su jotee, ngir Yàlla, bu julee timis, toog leen seen kër yi, ngeen naan seen ataaya. Yéen famille Gambia, wéetul leen. Kër boo dugal rek famille boppam la. We are extended families lañ am. Ngeen toog naan seen ataaya, seetaan seen télé. Su courant amutee, nawet tamit nañ dimbale nit ñi. Ñàkk a courant caama ak toog kër ak wéetaay du mun a dem. Xëj na di nga bugg a toog seetaan sax lu boring mu teg la. Te ñu ngay ñaax government tamit, nañ try comedians yi mel ni Kitaabu ak ñeneen ñi nga xam ne dinañ mun a reeloon nit ñi, ñu def ko ci télévision si, ñu foon leen ci 500 million bi dinañ ci ñëw. Su ko defee ñooñu tamit mun a am programme su ñoo def pour mun a teg nit ñi, mun a seetaan, mun a reeloo nit ñi. Toog ci kër rek feebari boppam la. Sakatuma la bu demee ba nga xam ne yow du sa coobare, waaye nguur moo la ne nga toog rek ci caama, loolu dafaa def góom boo xam ne sa xol suñ si moytuwul sax ñiy dee dina bari sax ñiy dunda. Kon nañ ci bàyyi xel boobu noonu te di leen gën a ñaax rek suñu youth si again. Bu leen wax ne ñun ñoo ko sànni karta, lu tax mu bugg a si suñ démocratie. Tey nag gëm naa ne yéen mi daan wax ne xaalisam la, it's her own life. Tey suñ life am nañ ko, waaye siis nañ suñu life. Kon nañ ci bàyyi xel si yéen mu dee wax loolu, it's her own money, she can do what she wants to do, it's her life. It is our life today, but our lives have been restricted greatly. Our democracy have been tampered with. They have forced us, or globally, a virus has forced us to stay home by force. Virus bi forcé nañu ñun ñëpp. Virus bi ñëw na tamper with our democracy, ñëw na tamper with our democratic right, ba mu ne ñun ñëpp ñu toog suñ kër. Te man maa ngi nii toog suma kër. Comme li ma wax la rek, boobu bokk na ci Adama Barrow wax mi nga xam ne measures yoo xam ne moom nguuram may, constitution bi may na ko right pour mu def ko. Wallahi dina ma naxari su ma waree jot ay vidéo di gis suma doomi réew ñu leen a dóor, suñu ay soldat di leen dóor, dina ma naxari. Te wax dëgg ne Yàlla, dinañ ma push pour ma génn def Facebook live pour adresse loolu, te bugguma ko, aw ma waxtu, aw ma time, aw ma jot, honestly. Kon nag time bi ñu war a use pour educate people bi, buñ ko use pour wax ak suñu social security si, ngir Yàlla. Kon def leen favor, ngeen respect security yi, yéen youth si, ngeen toog seen kër. Lu métti yàggul, léegi mu jeex, incha Allah rabbi. Ebola moo gënoon a métti te jeex na. Kon moving on. Caama wax na beneen tamit, comme na ko doon waxee, mu ne non essentials should close immediately from today la wax, from di mu doon joxe speech am bi. Te wu leeral nga ko léegi, non essentials mooy lan, Caama? Bitig yuy jaay yëre, toog leen seen kër, ngeen teg seen bitig. Naam, it is hard because si yëre boobu nga daan dundee, dunda sa kër. It is really, really hard, comme ni ko waxee, business is slowing down greatly.
Waaye si aduna bu fu nekk la business di slow down. Caama, yéen ñiy jaay yére nga dem, li ma dee wax, nit ki soo respecté sa bopp, keneen ci biti, benn autorité ci biti du la disrespect. Because tey su waxee ne toog leen, yow miy jaay yére nga disrespect sa bopp, nga dem ibbi sa bitik, ñu ñëw ñu disgrace la, dóor la fa, nga xuloo yëpp police, xeex ak police, mu mbéj la, nga mbéj ko, yaa ko tooñ. Benn ñaar, ndax nit nga loolu noonu. Ñetta, aduna yëpp jël sa vidéo di ko seetaan, di ko paasante. Dafa am loo xam ne gor moomu ko. It is really hard, honestly, it is really hard. Nga am sa bitik di jaay sa chain, ñu ne la tëjal, te ci chain boobu nga daan mun a dem jënda saaku maalo, jënda diwlin. Waaye loolu ci kanam dina ñëw ci 5 million boobu Adama Barrow wax ne government am pare nañ ak pour liggéey ak Gambian si. Naka la koo defee nag, incha Allahu rabbi, xëy na dinañ ci ñëw. Mu demati ba nga xam ne beneen bi wax na ko, mu ne dëj, ngénte ak xew yi. Foog ma ne ngénte sax jamono ji war naa xool nañ def ñam bu rek wat ñu aj ba si kanam. Ñii bugg a aj, kenn du leen teree aj. Ndi wax naa ko, biir 9 months dafa métti. Ku si sa jëkkër bugg a teral rek, why not, demal, go ahead, ñu xew-xew bu neex. Waaye corona babies yii, man de bëgguma dem seeni xew, corona babies yi. Caama, bu loolu jógee, mu ne tamit dëji, Caama, nit liggéey na ba dee. Ñu wax dëgg, man ñi cee dee jamono jii nii, ñoom laa gën a yërëm. Am na mbooloo, nit ñi bëgg nañ koo gën a uyu si, bëgg nañoo joytu ak moom naxar bi, waaye mënuñ koo uyu si. It is so unfortunate ne 10 people lañ wax. Kon nag nañ leen strictly ànd ak li président wax. Ñun tam ñu defal ko favor boobu noonu rek, bum di bari mbooloo yi, buñ di bari. Caama, li bokk na ci Adama Barrow lappatoo, mu ne government am sign nañ ko nag, moom ci dooleem bi ko constitution bi may pour nag ñu jël li forcé ko, mu doon loo xamante ne forcé la moo nekk policy boo xam ne ak guidelines yoo xam ne dinañ ko war a mun a impose Gambian si. Moom ba tey ci li mu wax, moom His Excellency Adama Barrow ba tey wax na ne ñim allow pour ñu operate at this minute mooy lan? Banque si. Te banque si tamit, Caama, dina ñëw ci ñoom ci kanam tuuti. Den mu ne corner shop si tamit may na leen digal pour ñu génn jaay lépp loo xam ne lekk ak naan la. Ba tey, Caama, wax na ne ñi nga xam ne tamit ñooy supermarket si, dooleel na leen tamit pour seeni business di continue di operate. Moom président bi lii la jot a wax. Bu fekkee ne juum naa rek, ngeen gàggante ma, yéen mi ma seetaan. Ba tey moom Adama Barrow yokk na ci ne li nga xam ne mooy social WHO lu ñu wax, nañ ñun ñëpp àndandoor dégg ndigal. Maanaam ndigal bi mooy lan? Mooy social isolation bi, mooy lan? 2 meters bi ñu respect ko. Su ko defee rek jàngoro bi mun a gaaw génn dem ci biti. Waaye Caama, ma bàyyi la rek, ma kiw vidéo boobu. Waaye nag comme li ma wax la rek, kuy digle sangaay ku nekk dafa fekk nga seet ñoom ñi nga xam ne ñooy suñu ay leaders. Ñu jot vidéo boo xam ne tey si airport bi, isolation distance bi, self distance bi, Caama, gisuñ ñoom kenn ci ñoom ñu respectal ñu ko. Caama, foofu tey na xel tamit. Authorities yi tamit, comme li ma wax la, GIA seeni boss, ndax moom woo déggutoon speech Adama Barrow bi, ndig li tey la egsi. Ñu gis staff tamit, Caama, su fekkee mën nga ñëw dimbale ci vidéo boobu ñu play ko. 10 people lañ wax, nga gis staff members yëpp. Gambien si boppam, nit ku ñuul daal dëgër na boppam. Ndax Caama, comme li ñu wax la, ndax measures yi si boppam GIA pass na ko staff sami pour ñu war a mun a xam, because xam nga nit ki, comme li nga wax la, di nga sit nit ki ba moo wax, Caama, doo ko déglu. Ndax loolu dalut ñi nga xam ne ñoo demoon liggéeyi bañ a déglu Adama Barrow lu mu doon wax, maanaam 10 meters, WHO ñoo ko wax, du waxi Adama Barrow, pour ñu apply li nga xamante ne mooy distancing, 2 meters gap bi ñu apply ko. Te gis nañ si airport bi, Caama, tey mu ngi mel ni ki sabar bu tas, ñi leen ngi nii, ñi leen ngi nii, ñi leen ngi nele. Gis nañ tamit Rohey Lowe dem na Banjul, def na li nga xam ne mooy di sensitize waa Banjul. Mayor la, waru galam la, waree fam la. Rohey Lowe defalut leen benn favor, li ko war loolu la def. Da ngeen ko jox seen karta, mu dem eeg pour sensitize nag, liggéeyam la, te ñu ngi ko see jaajëfal. Ndig nit xam na liggéeyam te deful liggéeyam, ñu ngi ko cee jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye tam comme li ma wax la rek, li waaye di def ñoom ñëpp, muy Rohey Lowe, muy Talib Bensouda, muy Adama Barrow, ku ci nekk nit ñi dofu, ñu ngi seetaan. Ëllëg boo leen ooyee bugg a wax ak ñoom pour ñu mun a génn seen kër yi, dafa yomba. Waaye nag ba tey rek, waaw góor day yokk cawarte góor. Ñu leen a wax yéen ñëpp jërëjëf jëf yéen ñi ko def. Waaye tamit measures yooyu gisoon nañ ne tamit Lord Mayor, maanaam Rohey Lowe tamit apply ko woon. Ñoom ñëpp rek ñu leen a wax ne 2 meters bi, ñoom nañ nekk ñoo xamante ne ay role models la ñoo nekk, nañ nekk ñoo xamante ni tamit dañoo act to it. Su ko defee askan bi nga xam ne ñooy toog di leen seetaan, ñu mun a toppa seeni ay tànka. Talib Bensouda tamit, comme lu ñu wax la, gis nañ dem na, wax na ne marché bi dañ ko tëj. Waaye Caama, wax nga fi lu am solo. Nit ki suñ leen ko tëjalee, nañ ibi bés. Ndax ajuma lañ leen ko ibil, it's up to Talib. We are not going to tell him to choose a day. It's up to him, jobam la. Marché Banjul bi tam, Rohey Lowe su ko tëjee, na wax nit ñi ne leen kañ la marché bi di ibi, pour nit ñi mun a dem jënda yu ñoo jënda, ñu dellu seen kër yi jënda ko on a short term, Caama, on a short notice. Te loolu tamit nañ di communicate ak askan bi.
Di wax ak askan bi ne leen ñuy génnee information, buñ dee toog si information. Information is very important. Personal ñuy def like daily briefing pour wane ne ci goxi mayor bi la jógee wala mayor Banjul bi dee mu ne képp ku bugg a dem si marché bi pour jënd ak jaay, dinañ ibbi bunti lekkeekaay yi, maanaam pour jënd ak jaay yi, di ngeen dem jënd seen saaku maalo yi, seen diwlin yi, seen gox goxaat yi, ngeen ñëw denc ko seen kër, wala yàppa yi, ndawale ak lu mu ci munti doon. Nañ communicate si radio station si, nañ communicate si ñi nga xamante ne ñoom ñooy bunti waxeekaay yi, wala am nañ ay mbooloo sax si Facebook bi, su ko defee seen ay message mun a jàll. Ñoom ñëpp am nañ li nga xam ne mooy Facebook page, nañ use seen Facebook page boobu tam pour communicate ak askan bi. Am na benn vidéo bu ma seetaan, ñooñu ñu ngi doon wax ne boo ñi ñëwee di teg seen boutique yi, enforcement officers yi, ñoom dañ doon xëccoo ak ñoom, ñu ne duñ ko tëj because amuñ woon any communication. Chama, xam nga communication breakdown su félee rek, foofu la problème di amee. Waaye ba tey rek ñu ngi leen a ñaax, naxante la si time buñ nekk nii. It's not a force at all. Nañ leen naxante rek ba am luñ bëgg. Jàngoro bi bum ñu def ñu agressif, waaye nañu may patient, ñun ñëpp ñu naxante. Su ko defee ñun ñëpp luñ bëgg mooy jàngoro bi mu génn, ñun ñëpp ñu mun a eew doxe suñ soxla yi, ngénte yi ñu mun cee trahir, dëj ñu mun cee trahir, géwél yi jamono ji seen kalpe wow na, ñoom yàngom yërëm naa leen yërëm boo xam ne yàngom jamono ji dafa feebar sax te da boppa buy métti la am. Mu ne ma xew amut, ma ne ko xew close. Mu ne ma xew amut, ma ne ko xew close na yàngom. Kon ñii ñëpp ñu delluwaat ci seen activité yi, ñoom Caama Jeng war a mun a dem sabar, ñun London Week bi maa ngi nii jox na ma bopp bu métti. Toog benn place si boppam is not healthy. Waaye tamit Caama, toog benn place rek, Adama Barrow, ndax nit ñi mun nañ di génn di dem doxantu. Xaw ma Banjul, waaye ñun fii de, wax dëgg neex Yàlla, ci bés bi may nañ la nga génn dem doxantu, ñëw dugaat sa néeg ci bés bi benn yoon. Ndax tamit nit ñi mun nañoo génn dem doxantu seen koñ. Fooguma ne Adama Barrow def na ko mu métti. Ah kay, mun ngeen a génn seen doxantu yi nii dem si koñ yi, waaye nag comme li ñoo wax la rek, public gatherings la ñoo avoid. Feebar bi moo bëggul mbooloo bu bari pour ñu dajaloo fa. Kenn xamul ku ko am te soolo yi di jalaa ñoo te africain bi sàggan na sàggan boo xamante ni nañ leen jël suñu matuwaay, te nañ fàttale ko tam ne am nañ health sector bu po boo xamante ni right now luñ amee si cases rek mënuñ koo takkul, ñu war a mun a jël yeneen di ko si yokkati, dina métti. At this minute, 1000 ak lu tegu ak 14 ci Angleterre fii ñàkk nañ seen bakkan ci feebar bii nii. Caama, ma emagum foofu noonu rek, su ko defee rek ñu duga. Thank you, doing a great job, guys, mashallah. Holly PK Yayi Galsi la, thank you. Yéen tamit, comme lu ñu la wax rek, ñun lu ñu mun rek la ñuy def. I am super tired, I'm super exhausted. Suñ line of job at this minute, it is getting tense by the day. People are on self isolation. Team bi ñu ngi call sick. Sa doom su feebaree sax nga ne I am self isolating myself. We are really tired. Ñun ñu nekk ci health sector bi. Dama nekk koo xam ne mënuma call sick rek, waaye bu ma ko mënoon call sick jamono ji sona naa sona boo xam ne mooy loolu. Waaye yéen tamit ngeen sànni ma ñaan rek. Wax dëgg neex Yàlla, workaholic naa, mënuma call sick ba pare, mënuma ko, suma dara du la nekk, suma dara jotu daal duma dee bugg a toog kër. Waaye gomantu naa, sonna naa, overload naa suma bopp with work because xat na xat boo xam ne. Bu loolu wéyee tamit, Caama, lopitaan bi on Thursday jot nañ neighborhood si Tesco dañu drobal pallet, banana pallet lañu Tesco drobal, Caama, banana pallets pour staff si. Ñu jógee fa, benn curry shop moom daf doon tëj, bugul bagage am yaaxu, Indian la, mu defaral ñu a very nice curry, Caama, because mu doon store freeze bagage am te xamul kañ la lii di jee, mu toogam mil indi ko. Moom noonu la close because amatul anything like a food stock si biir restaurant am bi. Noonu la demee, ibi wut nag behind, noonu la liggéeyee, defar ñu a very nice curry, ñoo deliver ko si lopitaan bi on Thursday boobu noonu. Ñu ci bari si staff members yi loolu lañ lekka, wax dëgg neex Yàlla. Caama, Tesco tamit ci xibaar yi ñu jot bu nekk West Beach ci gox bi ma dëkkee, soriwut noonu, démba dañ teg seen bitik because just this social distancing moom la people bi nekkutoon di obey. Tesco teg seeni ay bitik, ñu ne ñoom sono nañ ci wax bi, dañ tëj na nit ñi toog defar seen bopp. Moo laa wane nit mun nga koo yar te doo ko dóor, wallahi lal azim. Tesco luñ def mooy xam nañ ne nit ñi soxla nañ lekka, food lekka la gaay am, ñu jël seen bitik bi ne ko teg. Mu nekk boss bu faam, jigéen la, bettut ma, jigéen la. Xam nga ñun ñu tuuti nag dañ dee am dangar. Caama, soo ko gisee mu ngi am ni man. Mu wax wax mu ne dafa teg bitik bi te ànd na ci ak droit. Solo na pour wax nit ñi ne place yi ñu ngi ko tay foofu noonu ci floor bi, 2 meters bi. Wax na ba waxukaayam bi bugg a jeex. Lim def rek mooy mu announce, te lim wax mooy nit ñi, if people are not coming to terms si lu mu wax, dafa force security bi pour ñu dugg a push ñëpp ci biti. Kon si nga gis nit ñi ñëpp di génn si store bi. Caama, report boobu tam jot nañ ko ba tey. Ci information bu ñu jot, li tollook 500,000 ci doomi aadama yoo xamante ne ñoo wàcc, 500,000 British ñoo wàcc si pour dimbale NHS bi. Government lim oote woon mooy 170,000. Ñoom they were amazed with the figures.
Képp ku musoon a liggéey NHS am nga email, képp ku musoon a am nga email. Soo bëggee delluwaat, nga delluwaat, nga dimbale health sector bi. Ñun nañ leen wàcce, ñun mi nekk ci dëkk bi, suñ youth si, suñ artistes yi, suñ rapper yi, suñ musiciens yi, ñen ñëpp wàcce si dimbale government, ñu tackle this coronavirus, mu génn mu dem yoonam. Ku ci nekk fi nga minee rek nga jàppee ko, ñu dimbale suñ health workers yi, ñu jàppale leen. Caama, ma emangum foofu noonu rek, waaye lii nekk na loo xam ne update la bu ma leen indil, incha Allahu rabbi. Kon Caama, ma may naan tuuti ndox rek, ma bàyyi la yow nga encaissé wax bi, ñu ñuy ñëw nag pour wrap up, incha Allahu rabbi. Waaye bala ñoo wrap up rek, Caama, dinañ share videos yi nii. Xaw ma ndax dinaa ko mun a share. Ma seet rek, ma bàyyi la nga wax tuuti, ma seet ndax dinaa ko mun a share videos yi.
Waaw, fana Eva, li nga wax noonu fana is very important. Tey maa ngi déglu benn boy, Baye Barham, an artist, and mu ngi emphasize ne the only cure at the moment for this virus mooy discipline. Discipline moo tax China guy defeat ko, because they adhere to the advice of the government. At some point, of course, there were some force being used because certain people, they always want to challenge the law. And right now, example, Serekunda market, ñu ngi complain about why the market is being closed. But people have to understand ne lii is not about you, the vendor. Barrow forcé wut, dafa ñaan, dafa plea ne let us close non-essential shops. But xëy na it's up to the KMC to come up with a timetable of when these markets will open or not. Xëy na lii nii, because xel du mat, and this where people like xëy na Madi Jobarteh can come in and a government, marché bi yaa ngi ko close, but we have to go for shopping because these restrictions does not include going out to shop for food. So if you restrict people to go out, and if you restrict shopping times and you close all shops, then what is the point saying non-essential activities can go ahead? Because already there is the free will for people to go and buy food. But if you close the shops, then one law is contradicting the other, and that is not going to work. So what we need right now to advise the municipalities and governors, let them come up with their technical experts and advise market managers. Ne look, let's come together, devise a timetable, ne at least twice a week. The market will open from so time to so time. Then that pronouncement bi Barrow made dafa gën a effective because ku nekk na toog, only time bi nga génna mooy when these things are happening. So lii is something we have to adhere to and bear in mind, so far the only cure that is working mooy discipline. We have to apply discipline like ni ko Barrow waxee, business is not as usual. Toog kër is the hardest thing in my life. But if we want to exercise, or if we want to go by what the state of emergency means, that means the military will have the power to beat anybody.
Ah, Caama nag, beat nag moo nekk di last option. Bul wax waxi beat nag, bul yaaxa sa wax ji nag.
You know,
moo nekk last option.
No.
Buñ beat nag, buñ leen wax ñu beat ñii, dañ am doole, bu leen jox doole.
But why we have
Caama, Caama, xoolal fii laa la doon wax. Yéen a ngi gis vidéo bii nii, gis ngeen gaay. Where is the 2 meters? Where is the 2 meters? Adama Barrow wax na ko, xanaa GIA let nañu down again. Xool leen jalaañoo bi. Ñii moo nekk ñi nga xam ne nag du ñuy déglu news, du ñuy seetaan télé. Est-ce que ñii sax duñu waa UDP, Caama? Xam nga ñoom lu Barrow tooga rek duñ ko seetaan.
Ah, dafa mel ni plane baa ngi am yellow si kaw, si genni plane bi ngi am yellow. Non, Iba, fii nii dinaa fi jox tuuti credit.
Caama, Caama, mute ko noise bi nga mun a comment. Mutal vidéo bi.
Non, si fana is to you.
Waaw, léegi def naa ko mute, léegi nga wax.
Iba, gis nga fii nii, I will not hit so hard on the GIA staff, but what I'm asking here mooy, my challenge here would be, why this many people in the first place?
Waaye loolu la ñoo wax mooy 2 meters ay so comme lu Barrow wax la rek, to apply the two, naka lañ ko waxatee sax, dimbale leen ma, distance measures pour ñu war koo mën a apply.
Waaw, waaye xam nga Iba, fii nii, these are the non-essential exceptions.
Chama, is there any exception in this?
Well,
No, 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 bul yàq sa programme. Is there any exception in this?
No.
Xoolal lii, xoolal, xoolal fii, xoolal fii.
No, no, moo tax the only people who should
More than 10 people, what the president said. Ñoom seen boppa de xam lii moo dee nekk Adama Barrow mu wax e Gambien ni def Z, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko war a mën a dimbale. GIA should have been the people to apply that guidelines and the policy.
No, xam nga, Eva, if you remember,
Boris Johnson am na ko, suñ prince bi am na ko. Fu mu nekk pour Adama Barrow pour mu am ko wala GIA seen boss am ko sax, who knows?
Waaw de, waaye Eva, no, let's understand one thing. This job here is this place that they are in right now is a high risk area of any type of accident, because we are talking about the airport right now. Okay, now I am assuming ne whoever is here must have been cleared or been tested. Hence, I am questioning and challenging why these many people, number one. And the only people who should have been here, mooy health personnel, like the health personnel and few aviation staff to unload this load right now. And tey jii in the UK, ñu ngi fight for to test the people on the front line. Once they are tested and confirmed positive, then they can freely move into places to do their work. The same thing, these people, key workers should be tested. Key workers should be given the first priority of these PPEs because of they are the ones to go and do the services. They are the ones to make sure things happen. And in the execution of their duty, that distance may not allow them to do it. Xool ñi ñu egg si kaw, those people who are up there, it's practically impossible because lii is about health and safety, and now also considering, yow bu ma laal, bu ma laal right now. Now it's not that, but remember, we are now talking about situations. They differ. Hence, we have non-essential and also put into consideration ne situations may not require you, like in the army, in the camp, you can't do that because the nature of the job is not social distancing. It's body body work. Like you save me, I save me, two-man handle, four-man weightlifting. These are places yi nga xam ne those are classified as key workers, and they should have been prioritized to be tested, and they are free to go out. Ku fa bokkut, that's where you have the quarantine green zone. You should not be there. Tey jii, these journalists, where are they from? Are they being tested? Do they have the green card to show that wherever they go, they have free access to go and interview?
Obviously, Chama, xam naa ne ñi ko cover, definitely they would, am nañ, they have been authorized.
No, I am talking about in perspective ne, being authorized to come and cover, but did they test them? Did they? Because right now, any journalist who's been tested should carry a card. Man suma liggéeykaay, they send me an email ne where soo police stopee is an authority to go to work. I'm a key worker right now. But this where even we help government and suggest these things to them. Plane bii nii wàcc na right now. Most of these people, those shouldn't have been there. It shouldn't have been a ceremony. And one important thing,
Bilaay walaay, wax ko ci kaw, Cham.
One important thing I will point out at the presentation, you notice the Chinese wearing mask, and the Gambians, they did not.
Chama, posal foofu, bul dee yàkkamti sa analysis nag.
Ah, ok.
Posal foofu rek. Ñu kii wax na lu am solo, mu ne we shouldn't encourage using force. Hitting people will lead to something else. We saw an example in Dakar. What a good, great point. Fatou Cham Jobaate am na lu wax, Chama, su dee mun nga ma ko kiiwal rek. Man suma am na luy pop up suma screen bi. Su dee di ma mun a indi bu Fatou Cham bi, ñu wax ci boobu rek. Thank you. Fatou Cham Jobaate mu ne lan la wax ni, mu ne is the angle of the camera. Xam nga nag suma métier nga ñëw de, Fatou Cham. When it comes to photography moom, bàyyi ma ko, and production foofu moom dama ci dee sawar, damay naaw ba dem. I still disagree with Fatou Cham Jobaate. No matter what the angle, social distancing lañ wax, and Barrow wax na ko, and is the guidelines from WHO. Lu Chama wax dëgg la. We have tapes yoo xam ne dañ koo def line fii ngeen war a mun a em. Lu Chama wax la, people yi nga xam ne ñoo waroon a nekk ci front bi pour deal with this, cover ko or whatever, comme fii, look at these three people together. Xoolal jalaañoo bii nii fii, Fatou Cham, can you see these people? Nga demee si side bii nii fu ma waxee caméra angle bi la te Chama, xoolal rek foofu la ñoo waxee. Am na ñoo xam ne dañ waroon a draw line, ñu ne leen ne yéen from a camera journalist yeeg ñëpp, Chama am nga fa point. Waroon nañoo am line boo xam ne foofu la ñëpp di taxaw, mu zoom caméra bi, den dina jot sax si biir plane bi laa la wax. Am na yenn lens yooyu am dina zoom sax si biir plane bi te fekk mu ngi taxaw koo xam ne he's doing great nag. Si bi fu mu nekk, he is applying the technique.
Eva, let's also
Journalist bu dem nii, video man bi ni Chama, kudos to him, because soo ko gisee tripod tamit fu mu nekk, mu ngi sori ak plane bi, mu ngi def lu moo def, still affect ko. Waaye the workers themselves here, ndax gars yi jot nañ message? Fii la ñoo waxee communication failure.
Waaw, waaye
Ndax message comme ni nga wax la, yow jot nga letter, keneen jot na letter, keneen jot na letter. Lu mu waroon a def mooy oote like emergency meeting bu bare pare speech am bi, mu oo staff am yi. This is like a lii dafa waroon a nekk loo xam ne képp ku amee, képp kuy njiit cam, su président bi pare si speech am bi rek mu wax about this COVID-19, soo pare war ngaa address sa own people. Président bi wax na lii ak lii ak lii, ëllëg ñu ngi expect flight oo tey am na fi boss, moom mooy seen boss, waaye si boppam ba tey ñii am nañ boss yoo xamante ne they should have regulated this. Waaye comme lu ñoo wax la rek, du joy te du jeex, we will still point it out.
Xam nga,
Barrow wax na ko, let us apply social isolation bi, not social isolation, sorry, distance, social distancing bi. Su ko defee mënoon nañ fee am 10 people yoo xam ne caama still ku nekk di nga def sa liggéey, def looy def. Ñi war a wàccee ba wàccee, ndax gaay wear nañ, ndax gaay ñoom sax sol nañ comme li nga wax la PPE yi, ndax ñoom sol nañ ko, mask, is it been worn?
No, waaye xam nga, What I will, man, this 2 meter distance, Eva, is not a scientific proven method.
From China.
It's only advice.
Okay.
Okay. People, the WHO, because right now we are now being told that the virus is now airborne. So we're 2 meter or 5 meter, right?
Or 10 meters.
Yes, but again, given, xam nga, there is always an exception. Ni kon tey Eva, docteur yi tey duñ dem toog di treat ku am coronavirus. Because there is an exception. Yow tey sa boss li mu la nangul tey jii du ko nangul. Wax nga fi keroog naan sa doom, wax nga fi keroog exemple naan bi nga andee sa doom, then the next time doo duga. Yow mën ngaa duga. There is always exception. But right now it's up to those individual departments to make sure health and safety procedures are followed right now. Barrow tey, diggante Barrow ak GIA am na about 20 departments yi nga xam ne they are in between. Tey right now, safety is everyone's responsibility. Wax naa si njëlbeen ne the cure of this virus is discipline. That discipline soo ko ñàkkutee, ku la ko wax mooy lempo naka at MRC, at Wencho, most probably at the graveyard. Yes.
Chama, Chama tam.
Am na ku bina fii na we shouldn't do force. This one, ma reply ko waaye rek 1 minute rek. Gis nga Eva, let's wax naa fi keroog. The definition of state of emergency is to use force on people if they defy the law. Baaxut, xel mayut ñu ko, moo tax loolu duñ koy, moo tax we live in a normal constituted country where we have laws. Once you evoke that state of emergency rek, Eva, soo nekkoon ku baax, the law permits you pour nga go bon. But the human nature, morally, dóor dafa bon, baaxut. But the military, they are trained to use force proportion to the force that they are faced with. For the use of force is the last resort in the army. Police do not go out in a state of emergency. You deploy the army. When the army goes out, it's not looking good. When Macky Sall gisee ne lii mu ngi ëpp loxo te awma lapitaan yu bari te daf maa cost my political career, state of emergency gives you the right to do whatever you want, gives you the right to put people in. Yaya Jammeh bi fi demee curfew 94. Those are degrees. It's not good. It takes the liberty and the right of the individual, put into the hands of the police and the government and the army. Moo tax state of emergency, Gambians si bu ñu ko ootee, xamuñu woon lu ñu doon ootee. UK right now, what we have is equivalent to state of emergency, but they did not use the word state of emergency because it put panic in people. It kills businesses right now. So bi ñu waxee again na Barrow close the airspace. Why? The Gambia government should play a very wise game, allowing Senegal to close first. Well, of course, at the expense of Gambian people, but economically, it was very wise to Senegal close because Gambia, Senegal moo ñu wër from the 12 o'clock, 3 o'clock, and 9 o'clock. So if we close our airspace right now, how many aircraft from what country might come to Gambia directly? Very few. One mooy America. So léegi, any aircraft bu ñëw, we should all blame Senegal. Why did you let aircraft A to come to Gambia? Because they passed through your airspace. So sometimes, bu ñu xool ne UK it happened, but let's do it. Nañ be very, very, let's treat situations based on the country and based on the available resources of that country. Buñ seet ne Sénégal ñu ngi ko def, we have to do it. Buñ seet ne UK ñu ngi ko def, we have to do it. It doesn't work like that. Ñun xam nañ ne depuis 2016 fu Gambia jógee ko, why do we expect much from the government right now? Given the fact ne depuis 2016 ba léegi ñu ngi politique. Now, here we are now faced with a national disaster which requires collective effort right now. Still now, the Gambia people cannot be together right now. So what are we talking for? People blaming Barrow right now is not going to solve the issue. Castigating Barrow right now is not gonna solve any problem right now. Right now, ki gën a mun a wax, ka gën a njool, ka gën a gudda, ka gën a am internet, we need you in the front line right now. Because what we want, the quicker we get rid of this virus, the better for us. The sitting down at home is not making any better for us in the Gambia right now. Te market vendors yi close, ñuy complain. It's not about the Barrow, it's not about the government. Your municipality, that where you pay tax to, they are the ones who wrote and asked for support from the police force. And the police force, they responded. So now, what I am appealing to government right now, mooy, let them work with these municipalities. Let us have a timetable of everything. If Gambia was the very Gambia that we want Gambia to be, if Gambia was run by technocrats, if the mouthy people who keep talking can get out there and do something better right now, please approach the councils, BCC mayor, BBC mayor, and everywhere in the country. Advise them or suggest them to find out a definite timetable of when things will gonna be open, when the markets are gonna be closed. Because
Chama? Chama, am nañ timetable bu ñëw in, ñu ñoo won ne Banjul, which means ne gox bi, if it is under Rohey Lowe, kudos, ñu ngi déglu, am nañ timetable bi, dinañ ko try ñu send ko ngeen xool. Ferry, new ferry service schedule.
Mu ngi nii.
Ferry service, new ferry service schedule bi génn na, incha Allahu rabbi, dinañ ko def foofu noonu. Jot nañ ko, mu ngi nii, Chama post na ko. Kon nag gars yi ñu ngi liggéey. Banjul and Barra weekend schedule, Friday to Sunday, yéen a ko gis noonu. Ma zoom ko nii rek in, ma xool, ñu ngi wone provisional daily ferry operations moo nekk noonu, Kawur, Bansang, Basse stations yii yëpp. Kon moo laa wone Chama, gars yi ñu ngay def li ñu war a def, génn na, ñu ngi wone timetable lii lañ bugg a tamit, comme li nga wax rek, mayor si ñoom ñëpp ñu apply ko, nit ñi mun a génn dem, ñu xam ne, waaye let them also communicate, Chama. That's the tool. Gambians are not good at communicating. Bu yàggut ni jot nañ press, minister bi génn na, update na people bi on what they are going to do. Kon yéen a ko gisangum ni having issues reaching us on 10:25. Yéen a ko gis, number si génn nañ, Gambia government génne nañ emergency numbers you can call. Xam naa ne nag Pël yi moom line bi dina xat ak Joolaa yi. Waaw.
No, Iba, government, Iba, how about the government, but the ministry? They are trying very hard.
Joolaa yeeg Pël yi moom fu mu nekk ni line bi dina busy, dañ ko def free number la. Waaw, dinañ gis nag health service bi, xam nga mu nekk free daal, Africa bëgguñ lu yomb tamit.
Iba mistake ba nga ne Pël, waxal coronavirus.
Caama yaa soxor, waaye suñu kal lañ Pël yi moo tax, waaye ñoom ñëpp ñu ngi def liggéey bu rafet. Kon nag bàyyi leen si terms yi nga xam ne marché Serekunda tëj nañ ko, Talib si dooleem ak ci doole président bi, moo tax mu jox Talib mun a am doole boobu pour tëjal leen seeni ay marché. Ba tey rek ñu xeex jàngoro bi bariwul Gambia. Comme wax naa leen ko, na ngeen sant Yàlla, julli ci yonent bi nag. Ku ci nekk fi nga gëm, chrétien yi tamit li ñu gëm ñu jàppa ci, ñun ñëpp ñu ñaan. Métti na ci côté chrétien yi, Easter la. Bu ñu wax ne jullit ñi ñun weeru koor yi buñ selfish, chrétien yi tam ñu ngi dunda seeni or, mu ngi métti si seeni côté, seeni Easter bi mu ngi ñëw, ñu war koo mun a celebrate, munuñ koo celebrate. Kon nag na gaaw mu génna, nga xam ne dina wàcc si suñ boppa yi. Nawet ba tey ñu ngi waxati ngir Yàlla defal leen nit ñi favor. Mënuñoo jënd seeni yàppa, jënd seeni jën, ngeen nekk di kamaj kamaj kundaar bi, seeni yàppa ak seeni jën di yàqu. Xaalis bu bari la ñoo spend pour def shopping yi pour war koo mun a denca. Waaye dina neex tam nga am courant, nga am sa yàppa, bugg a génnee tooga. Xëy na loolu dina dimbale Gambie di sax ñu egg si scale of civilization bi comme yeneen dëkk yi ñu wër, nga xam ne once in a week rek la ñoo dem shopping, duga ko, freeze ko, Nga xam ne dinañ bàyyi boor bu set marché bi. Xëy na lii sax dinañu jàngal ñu egg scale of civilization bi, comme joolaa yi moom ak pël yi ñoom dañoo dem marché bu set.
Hay, of course. Iba life.
Joolaa yi ak pël yi ak ñoo mën a tooga boor bu set, dañuy téye seen pañe marché di dem marché. Waaye tamit ñeneen ñi nga xam ne amuñ ko, seen loxo jotul seen gannaaw rek, ndimbal bi mu ngi ñëw. Yéen ñi encaissé xaalis jamono yii rek, comme lu Caama doon wax la ci gannaaw, nañ try ñu def ko ci lekka bi, because at this minute gis nañ ne medical supply ñëw na, aid ñëw na indi Gambia, ndax nit ngeen pour def ko, buñ duplicate efforts yi, buñ indee leneen na ñeneen ñi seeti leneen. Xaalis bi ngeen dajale, nit ñi jox leen ko, óolu leen, yaakaar leen, nañ ko jaay ay saaku mala, distribute ko ci gox yoo xam ne maanaam su munta njëriñ Gambia yëpp, dina am ñu féew ñu moo njëriñ. Kon loolu Caama, ñu ngi ñu egga si 2 hours, 2 hours live nga ñu dugga wax dafa métti, te ba tey suma añ pare ngo, te suma jëkkër dafa war a wàcc te dafa war a lekk, Caama. Kon nag te dafa war a reer ba suur, you know, mooy loolu. Bu loolu wéyee tam Caama, leneen loo xam ne bëgg nañ ko see yokk rek mooy yar bi ba tey. Suñu ay soldat, Adama Barrow demangul that far, waaye yéen doomi Gambien yi, bu leen ko may mu dem that far pour deploy the military. Am na military yoo xam ne yii lañ dee yàkkamti. Gens laal seen xeeti xeet ñëw pour bugga, te dafa métti. Te xale yu góor yi jamono ji am nañ fit, mos nañ tuuti démocratie bi, dañoo bugga pour fight back, te loolu dafa yàqa jamono ji. Caama, lu ñu am rek si suñ boppa bi doy nañu, bëgguñoo am leneen loo xamante ne dinañu sonal. Ma try seet na dinaa leen mën a indi vidéo bi, njëriñ kese ngeen cee am. Muy sénégalais yi, wax naa ko, ñun nañ leen nekk di wax rek, sénégalais yaa ngi liggéey di ñu raw, buur bu Yàlla sàkk. Ngeen xool, this is a very good technique, hand washing. Ifi ñaasi last week am naa ko di ko ko laaj. Balal leen ma rek ma mute vidéo bi.
Ah, ok.
Ifi ñaasi last week am naa ko di ko ko laaj, gis ngeen ko vidéo bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Dafa am pédale boo xam ne mooy pédale saabu bi mu génn, mu am beneen pédale boo xam ne moom ngay pédale. Sénégalais yi ñoo ko defar nag, ñu war na jox crédit bi. Benn Gambien moomu ko, kii sénégalais la mu defar ko. Kon kii xam-xamam màcc na, xelam nàcc na ba nga xamante ni technique bii lañ soxloon te moom lañ doon lakki Caama. Buñ amee Ifi ñaasi keroog, wane nañ ne pompe bu ñoo ibi loxo yi, waaye lii, this is the right way and this is the right technique, honestly. Kon yéen ñëpp ngeen war koo bugg a dem jënd. Kii moom fii la moo jógee am alal ba faw, waroon naa ko xam, wala mu doon suma mag, wala mu doon suma jëkkër. Kon ñàkk dinañu génn ñun du. Kon léegi laay bàyyi liggéey bii may def ndig lii moom xam naa ne lim si defar doyut. Gambia dinañ ko jënda, Sénégal dinañ ko jënda. Kon nag nañ wàññi. Gis ngeen ko ndeysaan, xool leen, moo ko defar, mu ngi démonstrate, mu ngi wax. Am na boo xam ne pédale bi la. Ma may leen tuuti rek ngeen déglu lu moo wax.
Iba, volume ñëwul.
Omo bi génn moom wala madaar bi.
Waaw.
Levier droite bi pour ndox bi génn.
Ndox bi génn.
Doo laal sa ak sa loxo.
Doo laal ak
Waaw, boobu de moo gën a wóor moom.
Waaw.
Macha Allah.
Amul walaat.
Effectivement.
Voilà.
Macha Allah.
Yéen a ko gisal seen boppa. Pédale baa ngi nii pour ndox bi, beneen pédale bi ne la si saytan bi mooy pour saabu bi.
D'accord, kon ñaari levier la quoi.
Waaw, ñaari levier la.
Benn levier bi pour omo la.
Pour madaar bi la.
Pour madaar bi.
Waaw.
Beneen levier bi pour ndox bu sotteeku.
Pour ndox bi.
D'accord, yow yaa ko defar?
Man maa koy defar.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Khalifa Cissé.
Khalifa Cissé. Waaw, très bien. Yow fooy liggéeyee?
Man sama place baa ngi, place baa ngi
Ban koñ la nekk ak loolu ko mën a situé?
Entrée Salikene bi.
Salikene, ah.
Waaw, booy dugg Salikene bi, central bi.
Très bien.
Maa ngi foofu.
Macha Allah.
Mais boo gisee ma def nii nag, gars yi dañoo naan Ebola bi, Ebola bi.
Non, ak coronavirus bi.
Ak coronavirus.
Coronavirus bi.
Bon, gars yi loxo la ñuy def ubbi. Loxo la ñuy def tëj. Bon, man amul loolu, loxo bi su liggéey.
Ça veut dire que matériel bi moom doo utiliser benn loxo, loxo bi moom juste pour raxasu kese la.
Pour raxasu kese la.
Tànk bi ngay bës si levier bu gauche bi.
Waaw.
Pour omo bi génn moom wala madaar bi.
Waaw.
Levier droite bi pour ndox bi génn.
Pour ndox bi génn.
Doo laal sa ak sa loxo.
Doo laal ak
Caama, dafa am compagnie bu mu oo fii, ñu naan ko Madar. Madar Sénégal ñoo dee defar saabu. Bokk nañ si ñi ko jàppale, ñi ko sponsor pour mu def lii. Kon su nit di def muy innovate, na ngeen ko jàppale. Tey su ma gisee Fat, like a Fat Cham, muy create something, if I am a businessman, ma gis ne lim create can bring more money, or dinaa ko si mun a jàppale pour business am mun a excel.
Ñun ñëpp ñu tekka si, because Madaar dinañ jar, because saabu Madaar la jël di ko advertise. Madaar sponsor ko pour mu mun a def lii. Xëj na dooleem bariwutoon mu, waaye am na xel bi, Madaar jàppale ko ci lii, mu defar lii, wax ne ko gis ngeen ko, Sénégal la dëkka. Kon nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. They will not buy it from him, they will copy it. Waaw, masha Allah, dama naa ne du jarle Banjul ndik ferry bi mu munta dem moom, xam naa gars yi dinañ ko pirate.
Waaw, loolu la Fa Cham di wax nii, mu ne dañ koo copy, but instead of they will not buy from him.
Waaw, sa kaw ñu nekk Banjul moom jamono ji xam naa ne innovation am dinañ ko use pour create things like this. But Chama, this is good. Keroog lii lañ doon wax.
Waaw, xoolal benn bi, xoolal bii nii.
Sala mu ma wax ne ma we have 15 minutes to sign off.
Look, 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 look at this one. Bii is the Banjul. Then dafa siw bi dafa ko at sink. Nga xam
ne, ma ne ko waaw, ñi ñaa ngi create, Chama. People are very creative.
So people are, no, no.
Waaye léegi fii Chama, take us through fan nañoo pédale, ana boobu?
Bi no, bi du pédale, bi lifin la, bi pompe la.
Pompe la. Léegi fan lañoo use pour bañ a laal, laal bi la ñoo bañ.
Bi nag amul, bi nag di technologie bi eggul si pédale bi. But
Kon dafa mel ni kele bosam moo gën a wér nag.
Waaw.
Dafa loo xam ne, waaw, kele moom bosam. Waaw. Chama, tey rek am nañ ñu génne vidéo bi rek bala ma share li ma war a share. Ñu seet keneen tamit. Foo gisee ñu am doole, am na ñoo xam ne amuñ doole. Ñu seeti keneen ko amul doole li mu defar. Kii óor na ma ne séeréer la.
Coronavirus, coronavirus.
Chama, kii séeréer la.
Kii Pël la, non, kii Pël, Pël, Fuuta, Fuuta.
Déedéet, kii séeréer la, séeréer dañ am xel. Xoolal.
Coronavirus. Banta, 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 pédale, banta.
Waaw, gis ngeen. Kii tam bii la def. Foo gis ñu am doole rek, am na ñu amul doole ci côté bi. Ñii ci kaw bi la, kaw bi ñoom itamit seen xam-xam màcc na. Macha Allahu rabbi. Waxuñu ban kaw la nag, ndax Gambia ci kaw bi la, ndax Sénégal ci kaw bi la. Waaye Sénégal la.
Caamen, Caamen. Caamen la, kër mbokk, kër dëgg fa Caam, Caamen.
Yéen a ko gis. Ba tey xam nga laal buñ doon wax ni Caama, ñu doon def vidéo ñoom fi ñaas yëpp, macha Allahu rabbi. Tey foo leen munti nekk di ngeen kontaan. Lii mooy critics. Ñu ngi doon wax laal bi, laal bi, laal bi, laal bi. It wasn't a good practice. Gis ngeen, raxas na ay loxoom ba mu set, banta bi la jël, moo ko contrôle bidon bi ci kaw. Xel màcc na fii Caama. Macha Allah.
Iba, xam nga, Iba, moo tax ma ne Africa is the continent where everything was invented and
civilized. Health and safety, putting ko into consideration de, Caama.
No.
War a wax ne ndax health and safety na pour ñu use ko.
No, Iba, fii la tubaab bi xoolee improvise. Gis nga soo demee si toilet si nii, soo raxasoo li nga la use pour dry your hands. Waaw, at fi nga dee this company PHB, fi nga dee press pour saw bi génna. These are all the modern type of those things. It's like this. Tubaab bi dañu gën a muus. Ñoom they came out, they come and see these things and go and modernize it. And Africa just keep on these things. And Africa is this continent of civilization. Loo gis Europe tey right now rek dafa start from Africa. Look at the idea of this excuse language, Kamajonkon, Africa. Look at the idea of these toilet seats, how it came about. Fi UK ñu ngi ko am right now. So
Caama, lii moom xoolal lii, xoolal focus bi, banta bi ndeysaan, yéen a ngi gis tànkam bi nu mu ko pédale, laalu dara, loxo mi set na. Yii lañ doon wax, moo nekk su pompe yoo yi ñu doon ros di jënda. Na nit ñi tey rek am na ñi gën a xelaat. Wax dëgg neex Yàlla.
Iba, xam nga Awa Lamin?
Waaw.
Dafa nuroo kii de.
Caama, amuñ time. Sala mu ne 15 minutes lañ am. Kon ñu génn si page boobu sa Caama, yéen a ko gisal seen boppa. Caama, ñu ñëw nag pour wrap up. Waaye nag am nañ naxar, am nañ tiis ba tey lii mu ngi dem on, mu ngi xool lu bare bare loo xam ne mu ngi dem ci réew mi. Tey soo leen ko jotoon ci information, ngeen téye seen ay gémmiñ. Laata ma cee wax rek, ma may Caama, Aïssatou Touré, jot nañ xibaar ne wanagam bi ci office am bi teguwul ak yoon. Boobu tamit yëpp ci la bokk, waaye pandemic bi nii ak panic bi tax na ba nit ñi ñëpp, wax dëgg neex Yàlla, mënuñoo focus on loolu. Maa ngi xelaataat Telemaraja pour mu judduwaat, ngeen koo am bur bu set. Waaye time, ay waay time, kanama sponsor ma wàññi liggéey bii nii. Ma mun a jàpp. Ay dama bëgg a indi kama bi rek ngeen xool. Yooyu yëpp nekk na ci ay xibaar yoo xam ne recently it's been going on. Mu nekk suñ vice president office am bi, rawatina wanagi office am bi, nekk lu teylu. Waa Freedom Newspaper ñoo ñu ko xamal, ñoo ko bindoon. Caama, ma may la tuuti rek nga dem, ma seet dinaa mun a pull out loolu. Loolu wéyee tamit am nañ naxar vidéo boo xam ne mu ngi daw. A boy lost his life, a Gambian young young boy. Oh, a man sax, xëj na romba na a boy moom, he's a man. The situation was so unfortunate. Keroog bu ma jotee vidéo bi, keroog bu ma jotee vidéo bi, Fatou Cham, yàlla nga ko win koon. Keroog bu ma jotee vidéo bi, nelawuma, wallahi la azim, dama jooy. Jooy bi tax ma jooy mooy health and safety. And then I think lii war nañ ko mun a def si suñ biir ay programmes ñun ñëpp. Mu ngi tax maa ngi come up di innovate, di xool lan laay ñëw when it comes to teaching people to avoid such situations yoo xam ne it could have been avoided. Honestly, boy bi dee na dee bu métti, dee na dee bu ñaaw. Waaye nag li ñu wax mooy suñ ambulance bi amul battery, delay na time am. Gis nga, every second wasted could have been used to save somebody's life. This is not my language, but it is a language used in the health sector. Yéen mi nekk ci health, every seconds or minutes been wasted could have been turned to save somebody's life. Ambulance bi ñàkk a battery bi tax na kii dee. Ñu ñëw Africa, ndogal Yàlla bu du jeex. There was no oxygen foofu. Maa ngi challenge képp koo xam ne nag mu ngi ñaan charity ci turi lopitaan yi yëpp nag. Ana bagage yi ngeen a yónnee? Keroog ifi wax na ko, am nañ stores yoo xam ne tey suñ ko ibee caama, bagage yi dañoo rot. Kon nag wax dëgg neex Yàlla, nañu dimbale, yaram daw na. When I posted it, I didn't post it to expose the government. When I put it on my wall there, because recently duma dee am time pour binda, and then suma binda dafa war a nekk loo xam ne all spellings should be right. There is no excuse pour wax ne awma time. There's no excuse. I have people following me and I have people listening. Whatever I am trying to send out, every text should be intact, well written, well composed, well arranged, and then mu nekk message boo xamante ne tamit it's gonna benefit the people, but not to cause doubt in people's mind. Moo tax recently ma dee post. Post bi mooy lan? Suma status ak suma WhatsApp bi, because it's easier. Xëy na suma ko posté sax, I don't need to write any text, waaye rek ma share ko pour ngeen xam what is happening. Am na ku ma ko wax si suma status bi, mu ne ma ne daf ma dee dimbale, because man Gambia laa dëkka, waaye du ma dee xam what is happening within my surrounding. Kon xam nga, su def ko suma status bi, ee na kooku noonu. And then this is my role. If I am not getting paid, I am honored pour inform kooku nga xamante ne xamul luy dox si dëkkaam. And then I am a pride to the nation as well, and a pride to myself. It takes a lot, a lot of research to be done pour ñu war a mun a ñëw fii nii. Tey I wasn't meant to come out. Caama wax na ba soona, waaye benn la ma wax ne xanaa kon sa réew ite la tut la rek. Ma ne ko pare naa. Mu ne ma kon xanaa yow li nga wax ñoratut la kon. Ma ne ko pare naa, Caama. I am cooking, pare nguma tooga. Wallahi lal azim, it's my only day off. It's my only day off, one days a week. Awma time si laa dee mun a def yi ma def, tooga, raxas, def yi ma def. Yàlla dimbale ma sax suma jëkkër nekko fi. Suma jëkkër su fi nekkoon tey sax du nangu ma def live, because daf maa ne amuloo ci xel, doo dee am doylu, di nga dem 4, 5 hours. When I finish that Wednesday, biñ pare show bi, dama am an ali keroog bu ñu doon tàccul ñun, bu ñu jox that applause, I was in bed, mënuma ko seetaan. Suma doom yi ñëpp ñëw nañ ema, "Come on, come and have a look. I think this is so nice for you people who are on the front line. Ñëwal seetaan." Ma ne ko moo, I am tired. Ma lu ma ko response sax, angale bu ma làkk sax dégguma ko, angale bu ma làkk sax dégguma ko, honestly. Ñu ma dégloo sala, mu ne ma maybe on next week Sunday, VOD. So ñu ñoo wone time bi 10 minutes lañ am, waaye dinañ try ñu indi ko fi. What is unfortunate situation, Fatou Cham Jobarteh. Yéen mi amee charity, ngir Yàlla, nit ñi ñu ngi wax ne lopitaan bi oxygène, oxygène, oxygène amul, te xam naa ne yéen a ngi yónnee, yéen a ngi def. Ndax waxtu jotul yéen tam ngeen dimbale nit ñi nga xam ne ñu ngi foon seen charity, wala public bi nga xam ne ñu ngi koo foon, te public bi all the time ñoo dee dee ci lii, public bi all the time ñoo dee dee ci lii. Càmm, bala maa génnee Aïssatou Touré lifinam bi, xëy na boobu naa ko bàyyi ba next week ma indil leen ko, wala xëy na su dee telama rajax bi time am na rek, dinaa leen ko indil pour war leen news buy happen si seen dëkka. Caama, kon ma bàyyi la rek situation boobu noonu. It was sad. It was really sad. Ma bàyyi la ma kii boobu noonu, Caama.
Waaw, Iba, comme ni nga ko waxee rek, the Gambia healthcare system bi, ñun ñëpp xam nañ ne mel betu kenn. Te affaire yi gis ñàkk oxygen, fan naa waxoon nañ ko many times, but loolu nañu on a program of its own. Dañ ko link at these people who are on the diaspora, di raise funds, because of for the past 10 years yëpp ñu ngi raise funds, raise funds, healthcare bi baaxut, baaxut, but ñu ngi yóbbu. But we want to know li ñoo yóbbu anamu, xaalis bi ñoo raise anamu, li ñoo def fan la moo duga. Lii yëpp is another program of its own.
Te foog naa nañ ko plan. Xëy na right now the coronavirus issue dafa overshadow everything right now, and all our efforts and time will be centered on prevention and prevention of this COVID-19 bi nga xam ne is everywhere in the world. But we're gonna have a specific program we attack on charities yi nga xam ne ñu ngi raise fund di ñaan public money foo leen ko def. Ñu ngi bàyyi xel di monitor all people who are raising funds even for this COVID-19. Ñëpp ñu ngi raise funds, but very few ñoo am a definitive objective where the money is gonna go to. Ñun dofu, ñu ngi seetaan, ñu ngi write note.
Charity si Chama. Waaye Chama, video bi mënuma koo dugal. I wish ma xamoon ne 10 minutes la woon, dama ko doon cut short.
You know.
Seetaan ko.
Waaw, so mooy Iba bi nga dem mene nañ am a specific programme bi nga xam ne dañoo look at the problem that we have been crying for and those people who are claiming to raise funds to those problems, but still now baaxut. For the past two decades ñu ngi raise fund, healthcare bi baaxut, baaxut.
Waaw, ñu bari question nañ li bu ma ko defee suma status bi, Chama, question yi ma gën a jot, and I will read them. I'm not trying to put anything across. Wallahi, dafa am yenn yoo xam ne dama ko rus man Eva. Dafa am yenn yoo xam ne daf ma jomba jamono ji. Dafa am yenn yoo xam ne maanaam mooy pour sosal ay nit wala di sos wala di fenta. Xaaral ma def ko rek mu nice, di fenta ay wax.
Iba,
Dama rus loolu man, dama ko mag ba pare dama ko rus. Nga gis ne ñu naan ma ana xaalis bi ñu daan may charity yi, ñu ne yónnee nañ oxygen. These charities are doing, ñu yónnee nañ oxygen. Chama, ñu déglu vidéo bi. Sala mu ma presso rek ne ma time is up, waaye dina ma may bii de. Ñu déglu ko. 10 minutes la, moo tax mënuma ko share. Xaaral ma génn foofu, am na ñu dégg saraxule.
Blue green bele nele ak cap bi, moom mu ngi ko doon liggéeyal démb. Ñu ngi fi Serekunda, Kanifing General Hospital lañ nekk ni right now, because dafa am suñ benn dëkkandoor bu nga xamante ne tey boori 12 o'clock la génn àdduna. The nature nu mu génne àdduna nag, it's very sad, it's very unfortunate, ba pare it's very miserable, to be honest, because démba rek, démba, démba, démba rek, up to this morning, this young man was very strong, very healthy and very active. Understand nga? Soo leen seetloo si vidéo bi, ki leen taxaw sol boobu blue green bele nele cap bi, moom mu ngi ko doon liggéeyal démba. This man ku nga xamante ne dafa ñàkk bakkanam tey, mu ngi ko doon liggéeyal ci kiram. Waaye lu xew mooy, this man daf doon dawal mu bicycle am tey boori Churchilltown, dafa amee bike. So bu mu demee muy dawal bike si kaw tali bi, and then all of a sudden, a car was parked next to the road. Car bi mu ngi taxaw si boori tali bi. So boy bi nu moo accès si boori moto bi rek, ku nekk si biir moto bi ubbi bunti moto bi. Understand nga? For example, ku toog si biir moto bi ubbi bunti moto bi, fekk this bike was coming, and then this bike pumped into the door of the car. Xam nga, because unexpected la woon. So mu comme nu mu pompé on the door of the car, because mu ngi doon dawal bicycle bi with speed. So mu daanu, understand nga? Bu mu daanoo, fekk benn truck mu ngi doon romba, truck bi jaar ci kawam, understand nga? So this is the explanation that we gathered so far. Dafa dal si bunti moto bi because moto bi dafa park. Bu moo dawal bike bi, ko ñëw almost to the car bu park next to the road, kooku ubbi bunta bi. Bu mu ubbi bunti moto bi, the person in the car didn't even look back to see if somebody is coming or another car is coming or a bicycle is coming or anything moving is coming. The person just opened the door of the car, and then this guy with the bicycle who was riding this bicycle pumped into the door. So bu mu tampongee, bu mu dalee si kaw bunti moto bi, mu daanu. Bu mu daanoo, truck bi ñëw jaar si kaw boy bi, jaar si hipsam bi, ak dégg naa ñu ne laalaale na boppam bi. So gars yi ros ko si Kanifing General Hospital bi fii.
Léegi hospital bi amut oxygen. This hospital bi maa leen a vidéo nii, ñu ne amut oxygen. So ñu war ko mun a evacuate to Banjul Hospital, RVTH. Ñu war ko evacuate foofu noonu. Ñu dugal ko si ambulance bi. Ambulance bi, battery bi is dead. The ambulance cannot turn on because the battery of the ambulance was dead. Understand? Battery bi dafa dee, nga xamante ne ambulance bi mënut a move, ambulance bi mënut a move. So lii mooy situation bu am right now at the Kanifing General Hospital right now. Ñun dañ ko dégg léegi léegi ne ñu ñëw rush because this young man is a
Yéen a ko déggal seen boppa, vidéo bi dafa gudda. Chama, what a unfortunate situation. Day ndaw bu tooy. Ana charity si? Ñu ne ñu ngi jënd bagage. Bagage yi su fekkee ne ñii mënuñ koo use, kon what is the point of people still buying gift or buying aid si hospital bi? Boy bi dafa bomb bu taxi bi was parked outside, yéen a ko dégga. Kooku bàyyitoon xel, mu ibi bunti moto bi, boy bi mu doon dawale speed ak cycle bi. According to this boy, mu laan ci bunta bi. Bu mu laanee, obviously speed la woon, dafa daanu. Bu mu daanoo, unfortunately truck mu doon ñëw ci gannaawam, truck bi egg ci kawam, dama sami. Am na sax si vidéo bi ba tey lu mu wax, mu laal boppam bi. He is no more, he is gone. Fan la ñëw yóbbu kii? Yóbbul nañ ko, jébal nañ ko boromam, suul nañ ko. Ndaw la, amul jabar, ndaw la, amul doom. Mu nekk dee bu métti. Waaye ba tey mu ngi doon nokki buñ ko doon ros. Waaye li ko waroon a save mooy ambulance bi amul battery, battery bi deyoon na. Li ko waroon a save mooy oxygen boobu noonu. There was no oxygen in that general hospital, Kanifing Hospital lañ wax. There was no oxygen. Mu nekk lu daw yaram. Time mayut ñu ko, inshallahu rabbi. Waaye nag Fatou Cham mu ne dafa bëgg a call in, ñu may ko rek mu call in. Su necessary sax ñu dem Chama, ñu dem rek when it's necessary. Waaye li ma wax la, ñu am ñu bari ñoo xam ne dañ text seen ma ne ma situation like this, if they cannot tackle it, how can they tackle the pandemic virus or this coronavirus? Ambulance should be well prepared. Ambulance driver bi should be blamed. Comme li ñoo wax na suñ government si nañ try to be firm to try to save lives. Ambulance dafa war a be well equipped. Ambulance driver bi, bala ngaa ekkati moto du dem, it should have been tested. Dañ war a am routine comme routine bu ñu génneel nii léegi. And I think, Chama, lii dañ koo save, duñ ko yàkkamte, ñu def a special show about this. Ñu war a mun a wax lan lañ soxla. Xëy na suñ ko fi waxee rek, time bi ñu ko may te dinañ ko yaaxa, te ñi ñu war a mun a déglu duñ am appétit bi pour déglu ko, wala ñu ñu war a mun a njëriñoo duñ ko war a mun a njëriñoo.
Non, Iba sax, xam nga lu xew, li nga def.
Baate soo ma ko mënee dugalal, Chama dafa bëgg a call, duñ ko bàyyi ba next time.
Nañ Iba.
Chama, go ahead.
Iba, what we need to do right now mooy foog naa nañ send the team, because gis nga am lopitaan may not have oxygen, but bam jeexee, have they requested it? Lii yëpp ñun we will send a team in the Gambia to find out bagage yi day jeex. Comme tey am na ku naan saabu, am na ku ma gis benn journaliste mu ne saabu amul RVH. Man, I witnessed to a scenario like this where dama find out, ñu ne ma lii jeex na, but léegi-léegi one amuñ a system of tracking down liñ joxe woon ndax jeex naa jeexut. Amul Gambia si the healthcare system. So amee gisuma ko. Number two, when something is finished, ki war a request kooku sax du def liggéeyam right now. Number three, and sometimes they will have these things, but they won't even know where they have them. Ñu ne jeex na. So ñoom Fathiam kala Ibi Ñaasi bi nga ko wax, biñ demee si store bi, they have seen things in there that they said they don't have, because the store man, him or herself, don't even know lim am lan la, or fam jeexee kooku mu ne ah, amul, jeex na, dama jëni. Xam nga, because they want to find out when it is bad. When we say it's bad, na journalists yi dig in to find out how bad it is. Where do we have the problem? Because Iba, gis nga tey ji, communication chain la. Da ngaa wax ma dégg, su ma waxee déglu loo foofu amul communication. Let's see where is the breakdown of the communication. Whether am I looking at your face? Am I speaking the language you hear? Am I doing the right? Is the hospital manager making sure I have stockpile of these things on a weekly or daily basis? Ndax was it there? Whether do they feel lazy? Gis nañ léegi-léegi nga tan yoo xam ne fekk fa noos xaaji guddi, gaa yi nga lekk gerte saaf, duñ la faale sax. It happens at the A&E.
But that doesn't mean ne amut. I don't think ne in my widest sense ne oxygen dina lack in a hospital. That would be a very, very, but that hospital, Ma Fa Cham, dem nañ fa seeti fa. We went there, but yu bari, they don't even know that they have them. People need to be responsible.
Why, Chama, is that still an excuse though? Is that still an excuse?
Excuse, that means somebody
Ignorant of the law is never an excuse, Chama.
No, Eva, that is somebody being negligent of their duty.
Negligent, neglect, Chama.
Waaw,
loolu it's a crime.
Yes.
Because comme li ma wax la, every second a life should be saved. Any time wasted could have been used to save a life. That's the technique we use. Anytime bi nga xam ne waste nañ ko, comme li ñoo wax la léegi, who is responsible? And then as long as tough measures are not being put on, people duñ mun a xam. Ba pare comme li ñoo wax la, charity yi mu ngi fa, mu ngi fa all the time. Gisoon nañ keneen tamit du génne woon audio the other time di wax ne benn oxygène moo nekkoon si lopitaan bi, dañ war a am pour transport ko mu dem. Where is the problem? We need to know where is the problem lying.
Exactly.
Su ko defee ñu mun a assess the problem. Ñu mun a comme li wala dinañ try ñu indi Ifi Ñaasi xëy na ëllëg ñu waxtaan ci.
Pour tuuti rek.
Comme GDHI ak yeneen charities yoo xam ne they are sending stuff and people are still questioning. I will read and screenshot all their texts, but dina try to safeguard their name. I will bring anybody's name out in case ñeneen ñi bëgg a comment. Waaye Chama, that's not an excuse. Ambulance should be well prepared. Ambulance dafa war a taxaw ñu ko seet, mu war a mun a am routine bu ñu am ni léegi, checklist. And even an ambulance driver should not operate an ambulance without knowing the basic of health.
Oh, no, first aid, first aid sax, first aid.
Waaw, first aid. An ambulance driver should not move an ambulance. Ambulance bi si biir, Chama, dafa war a am everything lim soxla.
Ambulance
Battery should have been checked.
Eva, ambulance.
Dañ war a am seen own technicians. Lopitaan bi warta nekk rek healthcare, dañ war a am seen own technicians yi nga xam ne dañoo ñëw di service.
Let me tell you one story.
Ñu xool ambulance bi.
Let me tell you one story.
Ñoom like yii daf dee start start boo xam ne wallahi lal azim bokkuma kii dara, but I felt it.
Dama ñoom bi ñu demee Gambia, Eva, we went to a ward, one equipment wasn't working. Bi Ifi Ñaasi demee, di demee seen technicians yi, they only clean that and it started working. Biñ demee visit to the theater ward, man, Ifi ak Fa Cham at the lopitaan. Eva, you know, seen sink bi ak seen heater bi wasn't working to sterilize the items they use from the operating theater. They had to do it manually. That heater, foog naa if Fa Cham can, maa ko seen link na ñëw or at some point, they use manual ndox bu tànga pour di ko tàngal. Ñu di heater boo xam ne ñu ne lu fa yàqu wooye ñu ne xam nga, gis nga, one thing we have to understand mooy is the system, comme ni ko Fa Cham waxee. But
Chama, system boo xam ne mu ngi rey nit ñi on a daily basis, ñi suñ tëddee dañ dee mun a nelaw. Yow, your responsibility mu óor la ne tey li ñoo wax ni am na ñi ma doon laaj what happened to the truck driver. Truck driver bi, truck am bi rëy na rëy boo xam ne mu su ko avoid doon sax dina doon cause more harm fu mu doon dem duga. He cannot. Nañ try sax ñu indi li nga xam ne mooy li MOT. Honestly, truck
bi am na Gambia di. MOT am na Gambia.
Su fekkoon fii la sa truck bi will not stand, du taxaw. Drivers yaa ngi drive, xamuñ ne in a state of emergency sooy dawal mun ngaa use the hand lift pour mu def an immediate stop, pour mu stop car bi. How many people ñoo xam loolu, Chama? People are losing their life unnecessarily. It is so unfortunate, comme ni ko jànxa bi waxee. What a tragic accident.
Xam nga,
Accident la. Accident boo xam ne mënuñ koo éviter, waaye it could have been stopped. Niñ ko waroon a mën a mooy ñun suñ responsibility la, media bi yëpp ñu jàngal suñ nit ñi, let them be aware. Tey vidéo bi su génnee ñu jàngal leen, def programme yoo xam ne képp kuy ibi bunti moto bi am na some degree of responsibility, Chama. Si nursing school yi lañ ko war a mun a jàngee ba mu dem. Bala ngaa ibi bunti moto bi, xoolal sa ndeyjoor, xool sa càmmoñ bala ngaa ibi, safety measures. Waaye Gambie moom mooy loolu.
Moo tax ma ne, Eva, moo tax ma ne
moto bi suñ ko cegee am na some fault yi fa nekka, te su moytu woon boy boobu noonu dina cause more damage sax. Xëy na daf doon dugga si kër yi wala laal ñiy jaay si mbedda yi ak yooyu noonu. It's just man daal maa ngi fexe pour assess situation bi, waaye mënuma koo assess, Chama.
Eva, xam nga Gambia.
2 hours, Chama, Sala solo naa si text am yi ma send.
Eva, li nga wax ni yëpp, Gambia am na MOT. Our problem is lack of discipline and to obey authority. Li mooy sonal. And ambulance driver sax should be able to do a first aid. It's a course you do. It's not an apprentice of driver.
Te Iba, gis nga,
10 minutes bi ñu ne passé nañ ko.
Non, ok, ma daan rek, because right now, Iba, bear in mind, the Gambia healthcare system is one of the best in West Africa. Lum bon, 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 ñun sum bon ñoo ko gis. We have people like Dr. Rama Njie. Fat Cham, next time dafa ñëw. We have one of the best healthcare system in Africa, Eva.
Waaw, ëllëg, incha Allahu rabbi, bala maa dem liggéey, dinaa try mu nekk rek lu gàtta. Su guddee sax dama leen faa bàyyi because dama liggéey. Ñu invite Fat Cham, xëy na moom dinañu mun a dimbale si vidéo bi ñu waxtaanee ko. COVID-19 bi jël na suñ life, waaye am na beneen accident bu ko gën a garaaw boo xam ne mënuñ koo waxtaan. Yeneen media house mënuñ koo génnee, mënuñ koo wax because COVID-19 already jël na. Li ma urge Gambians yi nekk si kër bi, dimbale leen, news is coming every single day, but because of COVID-19, coronavirus bi fu mu nekk nii, ñëpp fàtte nañ what is happening. Could that accident be stopped? No. Accident la, happen na. Ku nekk soo doon gis accident di nga ko mun a stop, waaye to some degree, ku ibi bunti moto bi am na some form of responsibility. It's gonna affect her mentally. Ki nga xam ne tamit moo doon drive truck bi ba laal kii, ñu ne ko dee na, affect na ko because nit nit la rek, soo ko reyee rek, soo demee toog du mun a lekk, du mun a naan. Keneen ki mooy lan, yow mi dawal ambulance bi nga ne amul batterie, Gambia rek la mun a am, te nag dara du ci génna, kenn du sue government, kenn du sue lopitaan bi. Oxygen upon oxygen upon oxygen amul ba tey. Ñiy gexe seen xaalis nag di bugg a maye, ñu ngi bugg a sonna. Ibi leen store yi, génne bagage yi leen nit ñi jox, ngeen use ko. Sonna nañ every week, week in, week out, dinañ dégg stories yoo xam ne it is so touching. And then kii life am mënoon nañ ko xëj na si oxygen boobu noonu, o sax ci ambulance boobu noonu, ñu rosoon ko fi nga xam ne mooy RVTH, mooy the bigger hospital, well equipped hospital. Caama, bëggoon nañoo wax tamit si Chinese yi, bagage billionaire bi lim ñu may nii, waaye duñ dem te waxuñ ci. Bagage yi egsi nañ, ñu ngi ko rafetlu, waaye government ñu ngi leen a ñaax, let them assess this. Nañ assess aids yi nga xam ne dugga si na. Nañ try minister bi ak ki nga xam ne mooy health secretary bi ak health ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey under health, ñu dem ñu examine this bagage bala ñu koo jox suñu ay nit ñu ko jumtuwaay di ko use. China la jógee te feebar bi China la nekk, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Buñ ne rek dañ ñàkk ñu jox ñu rek ñu jël, déedéet. Waaye nag na tollu diggante boo xamante ne tamit suñ waxee suñu ay nit ñu toog ci kër bi, Caama, lépp lu ñoo may jamono ji war nañ ko mun a gëstu. Bagage yi egsi nañ, billionaire bu rich may nañu ko, ndax laa wax, ndax jëlu ko mu nekk a dumping ground, mu ne ah, Africa la rek, xam naa ne du ñuy gëstu, du ñuy segga, du ñuy xool, kenn xamut. Nañ ko gëstu, segga ko. Ministre bi joxe ndigal ne bagage sa xool nañ ko, set na, óor na, mun nañ koo use. Suñ staff si seen boppam protect nañ leen, train nañ leen pour ñu use ko. 500 million la président bi wax ne. Caama, stadium bi ñoo ko moom, fu footballer si daan ceeñee si suuf foofu noonu, nañ ko use as a state of emergency bu Barrow wax. Nañ ko jël def ko yi nga xamante ni lali nii, ñu def ko camping boo xam ne pour ñuy quarantine ñoo fa nekka, ñu dem wala ñuy isolate seen boppa, ñu tëddal leen fa. Su paree lal yi yëpp nañ ko jël dispose ko. Su needee pour media house yi ñëw, ñu dispose ko, taal ko ci àll bi, ñu lakk ko, buñ ko usaat. Caama, li laa ne woon dinaa leen ko indil, waaye government bi ba tey yéen a ngi déglu, ñu ngi leen ne urge di pledge si yow ministre bi ak képp kuy liggéey ci under Ministry of Health rek, ñu dem ñu examine bagage yi nga xam ne tey Chinese billionaire boobu noonu def na ko. Waaye nag fu billionaire yi dëkk jàmbur mu ne jóg jóg dimbale ñu, suñu ay billionaire dëkk yi tamit nañ jóg. Ñu ngi def sax, wax dëgg ne Yàlla, képp kuy def xeebaluñ la li nga def, waaye nag ñun ñëpp ñoo moom lii, ñu war cee mun a bokk suñu loxo yi, ku ci nekk fi nga munee nga defee fa. Waaye ma delluwaat ba tey, Caama, si bagage yooyu egsi tey. Mar naan nañu taxa naan, ñu ne bum la taxa naan potit, ma ne ko ah kay, fekk maruloo. Waaye buñ ko naan ba tey dañ ko segga, putit bi nañ ko jël, furit bi nañ ko génne ci kaw, ndox bi ci boppam ñu segga ko ñu naan ko. Defee rek ñu examine bagage yi, ñu xool ndax yi ànd na ak li nga xamante ne mooy sarta yiñ ko war a mun a indee, ndax set na, ndax sela na pour ñu war koo mun a use tamit. Ñu bari dinañ ko use tam, Caama, kamasa si government. Xëy na government dinañ leen jox budget, ne leen yow sa lii, lii lañ bëgg nga def, because Barrow wax na ne minister of finance ak ki nga xam ne mooy health minister bi dinañ liggéey ci xaalis boobu, seet fan lañ ko mun a dugal. Yëmal xiyaama am na, te yéen ñëpp ñiy dem ni ay aji gëm gan ngeen ci ku ci nekk ak fi nga gëm. Boo ko lekkee tey mu res te bariwut, tur la rek, waaye xaalis bi bariwut. Yéen i neen boo leen ko séddoo, yéen du leen mut lu bari. Te ëllëg you guys di ngeen taxaw si seen kanami borom te di ngeen layoo. Te accident yu mel ni yi, óor na ma ne tey docteur bi su ko déggoon, muy minister of health, su seetaanoon vidéo bi tey, ni ma amee li ma métti, noonu la moo amee lu ko métti. Kon xaalis bi put leen ko into good use, put leen safe area, safe place, ngeen dugal fa ñi nga xamante ne ñu ngi on quarantine, ñu dem toog fa, ñu jox leen lekka yu baax, Naan yu baax, ngeen dimbale suñu ay nurses tam, Chama, dimbale suñu ay doctors. Kon man foofu lay jógee, gannaaw jox nañu plus, man duma def dara lu plus tam suñu health workers yi nga xam ne ñu ngi ci Gambia bi. Ma tàccul leen bu baax a baax, yéen tamit ñu nekk ci frontline bi foofu ci Gambia. Di leen ne leen rek jërëjëf, gis nañ seen liggéey, xam nañ ne condition yi leen a liggéeyee métti na lool. Nag Chama, dinaa la bàyyi loolu nga facilitate ko, xëy na nga dem su si Yàlla dimbalee rek. Xam nga ñun wax rek lañ am, waaye nit ñi du ñuy déggal lu bari. Xëy na su la Yàlla dimbalee, dinañ tànn bés ñoom tamit pour war a jaajëfal seeni ay jàmbaar yi leen a liggéeyal, Chama. Kon fii laa leen a tàggoo ba ëllëg, incha Allahu rabbi, ci vidéo bii nii ma downloadal leen ko, fu gën a important ñu playal leen ko, ñu invite Fat Cham suñ mënta am Ifi Ñaasi. Su ko defee bagage yooyu noonu dem Ifi noos la, dina ma doon neex nag su munee génn si ñëw wax ci lii ñu ne ambulance bi amul batterie, lii ñu ne there is no oxygen, ba xale bu góor bi ñàkk na bakkanam. Daw na yaram, Chama. Kon nag good night la muy doon from my end to yours. Ba ëllëg, incha Allahu rabbi, su fekkee dina mun a nekk, su munta nekk rek dinaa ko bàyyi. Chama, dafa mel ni am na kuy wax de.
Non, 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 di wax rek ne nit yi jërëjëf si seen déglu bi. Ba pare, maa ngi waxal léegi right now, maa ngi make appointment Eva pour PRO Banjul City Council. Maa ngi ko invite pour mu ñëw ñu drill ko, ñu wax ñu what are they doing and their state of readiness for the people of Banjul ahead of this Ramadan. What is the council doing? Maa ngi try tamit pour invite some few doctors ñi nga xam ne they are part of the COVID-19 team. Ñu wax ñu, it's very important. I'm sure they are going out of media houses. Ñun tamit this side of the world, people to know what they are doing. And foog naa ba pare di wax kudos to the health department and the COVID-19 team. They are doing a very, very great job. Amuñ time, but ëllëg of next program dinañ look at the Doctor Samateh tey wax na tey speech, génn an update. And Eva, tey bi moo wax dafa saxat, mënut a wax sax after. And I can see the tiredness in this guy, yet still.
Understand naa lu moo do through. Dafa pressure bi dafa high.
so Waaw, so this guy dafa toog, dafa noppi for 5 minutes pour mun a wax, which means they are working for us day and night. Let us give them our support and appreciate whatever they are doing. Gambia dara musta baax ba ñëw wax ne na baax léegi right now anyway. So nañ kumuj moo gën kamaj. Nañ dox with our
Kamaj moo gën kamaj.
Waaw, so nañ raam nanka nanka with the bad things we have right now to make it work. There is one cure for this virus, mooy stay home and discipline. Soo ñàkkee yar, bilaay Eva, I said li laa dar lan la. Docteur du la jël, RVH is a no-go area. Sénégal du la jël, loo am am xaalis du wér. So balaa loolu dañ si fekka, lii yàggut. Lii yàgga mooy denial moo yàgga, but solutions du yàgga, is quick fix. So nañ adhere to advice to anybody who have a media house and can talk, go out and talk. Nañ bàyyi di def negative comments on social media. Nañ bàyyi di caricature our leaders. It's not good. Yow mi caricature right now, waa America.
Waaye si la bokk nag, Chama, loolu moom mënut a ñàkk.
No, no.
Gisuloo Barrow tey, gisuloo Barrow compose na boppam.
Waaw, waay, no, no, waay, Eva.
Foogoon naa ne dina miss sax di word quarantine. Foogoon naa ko, man ko doon déglu bu bàyyi ak ñoo soxor te bon.
Eva, why right now?
He did it great.
People are sick and people want to get cured right now. Ñun am nañ lu ñu doy Europe ak America. Let's be honest. America, 3.3 million people seen liggéey ñu ngi ko ñàkk, ñu ngi am job seek allowance. UK mu ngi ñëwaat fii right now. Dëkk bu nekk am nga sa bési boppa. Let's be honest.
Waaye Chama, still, that's not an excuse. Ñoom ñoo nekk.
Why,
Chama, lu yoon du yoon, amul nuñ ko mun a defaree. They have to work. Here they are working on a daily basis.
Fan nañoo woogee? Eva, one benn day nañ amee programme.
Waaye moom laa la wax, ñun ñu ngi liggéey ba tey, Chama, ñun luñ soxla rek nit ñi noo leen fa teg, let them respect people.
Ñu def Eva, Gambia dañ fond of di wax naan taxpayers money. Gambia, Eva, léegi am na ko comment naan taxpayers money.
Chama, fooguma ne debate boobu suñ si duggee dinañ génn. Buñ yaaxal suñ programme, 2 hours 18, 2 hours 20 ñu wrap up. Waaye comme li ma wala rek, bagage yi lu fa Cham wala nañ wait days before ñu ko ibi. Waaye tam ba tey let them examine bu ñu yokkal jàngoro. Dégg nañ tamit ay baloti fago jaay mu ngi faa ñëw, moo tamit la Afrique moom li fa bon bari na, liñ faa dugal bari na, Chama. Waaye nag nañ segga ñi amee responsibility bi. Ni nga waxee ni soo ko waxee Afrique dañ sàggan, dañoo gën a sàggan ci kaw nit ñi, te sàgganteef bi dañoo wàññeeku. Sàggan nañ ba ambulance bi amul batterie, suñ doom dee ci. Sàggan nañ ba oxygène yi amut, suñ doom dee ci. Kon nag ñun suñ liggéey mooy buñ leen yokkal, buñ leen yokkal ñu gën a sàggan. Nañ leen yokkal rek, du ñàkka. Ñun suñ bopp critics, Chama, su nekkee a positive critic, let them put it into a good use, ñu liggéey. Waxtu dafa jot pour Gambia war a liggéey. Dëkk bu ndaw la, dëkk bu neex a defar la. Kon nañ leen liggéey, liggéey rek a war, te ñoom ñëpp a ngee liggéey nag. Jamono ji fu waay nekk rek, politique Bu nga bokk rek, parti bi nga bokk rek, ku ci nekk yaa ngi liggéey li jëmale réew mi ci kanam. Kon nag duñ def lu dul leen jaajëfate yéen ñëpp nag. Ñoom ñëpp la ñoo wax jaajëfate ak fuñ munti nekk, ak Gambians yi nekk ci biti ñoo ci gën a liggéeyati. Gis ngeen ko, Njoog Malick ñëw na, ñoom it ñu ngi liggéey, génnuñ, wax na ko, ñëpp duñ génn mu génn. Yeneen organisation yi tam ñu ngi liggéey ci suuf, community si groupe si sax ñu ngi liggéey pour seet rek njëriñ boo xam ne Gambia ñoo ko njëriñoo. Kon incha Allahu rabbi, ëllëg bi dinañ ci élaborer. Su nécessaire tamit toilette Isatou Touray bi ñu indi leen ko, tegal leen ko, càmbar ko it, dinañ ko waxtaanee, ndax moom ci boppam suñu vice président war naa mun a sàggan ba wanagam di mel noonu. Freedom ñooñu ko xamal, ñooñu ko bindal teg ko, incha Allahu rabbi dinañ ko share si seen seeto si ngeen xool seetaan ko. Expose wuñ kenn, wane wuñ kenn, waaye ñoom ñooy suñu ay njiit te waxtu jot na pour ñu war a mun a xool seeni bay bagaas. Caama, kon ñu tàggoo rek ba.
Li laay tàggatoo, li laay tàggatoo.
Caama mu ne fii la moo tàggatoo. Kon li lañ leen amaloon tey, incha Allahu rabbi. Caama moom dafa sérieux, moom dafa sérieux. Yii ki Adama Barrow waxul lii de, kanata mburo sax ñu la slap slap yi. Caama dafa fulis. Kon jërëjëf jëf yéen ñëpp, wax dëgg ne Yàlla, incha Allahu rabbi, xëy na ëllëg dinañ try ifi ñaasi mu ngi off, ñu waxtaanee mbiri vidéo boobu, the unfortunate death bi nga xam ne this young Gambian fall na ci ndogal la nag bu ñëw, waaye mu nekk ndogal bu métti, mu nekk dee bu métti, mu nekk dee boo xam ne ndax waroon nañ ko mën a moytu. Man ma ne ah kay, waroon nañ ko mën a moytu, waaye nag comme du ñàkka suñu ambulance driver bi liggéey la rek boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a dem, ñun ñëpp, comme li ñoo wax la rek. Li ma bëggoon a wax bala ma doon fàtte mooy ñi nga xam ne ñooy operate ci business yi, government yi Angleterre wane na ne 80% tamit dinañ ko joxe ci ñoom, waaye loolu sax bëggoon nañ cee ñëw, waaye mënuñ cee ñëw yëpp. Naka la ñoo apply? Am na Gambien yi jaxla ñoo xam ne they are self employed, waaye nag képp ku nga xam ne tamit yaa ngi doon def like a business boo xam ne it wasn't registered, you are not qualified according to the terms and the conditions yi nga xam ne démba man déglu naa ko, bi nga xam ne seen expert bi mu ngi si doon wax, di wax ne ñi qualified ak ñi qualified. Wax nañ si business ñi nga xam ne they are self employed people wala ñi are operating their own business, June lañ expect pour ñu am fay. Mu nekk situation yoo xam ne yu métti la. Ba tey rek ñu nekk Banjul, ngeen jàppale ñu rek si ñaan bu bari bi, si ñaan xaalis bi, understand nañ. Waaye tam ñi nga xam ne they are self employed people, ñu ne leen doo leen am xaalis ba June, métti na. Waaye tax credit HMRC am nañ li nga xamante ne maanaam danga ko dee mun a laajte ci xaalis ci gaawte, maanaam mu nekk système boo xam ne it is there. Bu leen leb kenn ñu leen a xamal seen soxla di leen yàpp. All this bëgg naa ko indi pour wax ko, waxal leen ko, wan leen ko naka lañ ko apply. Comme tey ni ma solee suma glove, sol suma PPE, sol suma mask boobu tam, noonu laay jëy leen link bi di leen won naka ngeen a apply. Bàyyi leen nëbbu bi ngeen génna. Soo leen waxuta nit ñi sax, dinaa fa seen link si won leen ne ngeen a dem apply. If you guys are qualified, you will have the money. Nekkul ne government in England dañoo jox ku nekk 2500, that's not the situation. Dañ ne up to 2500 lañ wax, loolu ngeen a am, loolu ngeen a am. So ñii business is so unfortunate. Ñi nga xam ne nag dañ def business register wuñ, yéen de wax dëgg neex Yàlla doo leen am dara. Ñi register lañ wax, te dafa am criteria. Criteria yooyu, su fekkee ne meet ngeen criteria yooyu noonu, wax dëgg neex Yàlla dinañ leen fay. Mu nekk nag ba tey si situation bi ngeen mën a jógee, yéen ñi nga xam ne dina am little business, xëy na little makeup artist yi nga xam ne jóg nañ, ñu ngi doon liggéey, dem xew tey ñëw encaissé seen xaalis rek, xew amul, close na. Suñ ko register woon, wax dëgg ne Yàlla, tey lu mu bon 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 dinañ doon am as tuut bu jógee ko ci government bi di ñëw ci ñoom. Man na xam naa Eva, ñu bari nañ ma ne Eva lu mu am pour jox réewam. Wax laa am pour jox leen, gëstu laa am pour jox leen. Yàlla mayut ma doole, mayut ma alal, nekkuma billionnaire, suma jëkkër nekkul billionnaire, moo tax. Waaye wax bi ma am rek, jël suma time di leen ko jox, suma ay soos di xom, loolu laa am pour ñi nga xam ne ñuy wax ne lan laa am pour jox suma réew. Incha Allahu rabbi, bala ñoo laax jaay, man loolu laa gëma, laax naa munaguma maye ci biti, waaye xëy na ñi ma bokkal ci biir, incha Allahu rabbi, dinaa saxe wala sax ndimbal dina jógee ko ci man, bu jógee ci man dem ci ñoom. Waaye wax dëgg neex Yàlla, mënuma skip suma ñi ma dëkkal ci yéen ñi ma laaj la la Eva am pour defar dëkkar wala Pa Ous. Wax nag laa am, investigate, utal leen vidéo, share li leen yëgul, loo leen xamul seen réew ma wax leen ko. Foofu la suma doole em, loolu laa mun a def. Xanaa Njook Malick Jeng dimbale ma ci kaas boo xam ne moo ma koo may ma mun koo joxe, waaye at this minute mun ko maa joxe dara, ndeg aw ma ko, wax dëgg ne Yàlla. Te nag comme dige lay bañ, yow mi maa laaj ne Eva lan nga am pour joxe sa dëkka si jamono ji, amaguma dara le maa jox suma dëkka, wax dëgg ne Yàlla. Suma boppa doy na ma, bo boddu en, waaye xam ne lu boppa antal antanu ma ko, wax dëgg neex Yàlla, pour may. Waaye lépp lu ma jot si information rek pour jox leen ko, boobu dinaa leen ko may gratuit, ñëw share ko ak yéen ëllëg wala next week la muy doon, incha Allahu rabbi, si yeneen i jotaay yoo xam ne Njëriñi kese la muy doon bu jógee ko ci ñeen team bi yëpp nag, VOD ñi nekk ci suuf di liggéey, waa Banjul ñi ñuy investigatal team bi, yéen ñëpp di leen di wax ne a big thank you. Kon good night to you all.